له ما في السماوات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين وجعل دينه وشريعته خالدين هدى للناس على مر القرون. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki àdduna, mbokki téléspectateurs yi fii ci biir réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di wax jàmm ak xéewal ak yërmande Yàlla, yal na ko Yàlla dotti seen kaw. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, suñu umsiya bi, suñu ngont li, yàlla na nekk ngontu jàmm ak salaam, ngontu yërmande, ngontu dimbalante, ngontu xéewal boo xam ne lépp luy jafeñ-jafeñ, yàlla nañu ko Yàlla teggil. Su ko defee, ñu nuyu suñu kilifa diine yi, ñoom ñépp nag, ci réew mi ak ñi ci tukki, di leen ñaanal Yàlla Borom bi subhanahu wa taala tawfiq ak wér ak gudd fan, ndax ñoom loolu rek lañ leen di ñaanal. Bu ñu guddee fan rek, suñu dara du takk, insha Allahu taala, ndax ñoom kat seen ñaan, am nañu yaakaar ne bu ñu ñaanee, Yàlla Borom bi subhanahu wa taala du ko delloo. Waaye rek ma jël rek ñaan bi jox ko itam seen doomu xol, seen doomu bopp, sama doomu bopp, Cheikh Mamour Aïssa Diop. Jël ñaan bi rek ni ma koy baaxoo defee, Alaaji Asan sama jooju, ñaanal ko Yàlla fan bu gudd ak wér-gu-yaram ak njabootam, ñoom Cheikha Ayda ak njaboot gi, soxna yi, ak sama rakku, sama doomu xol Zaki, borom baatu or boobu. Gis naa clip bi, macha Allahu taala, booy yi neex na, sañse yi rafet na. Ah, nuy xam naa yaayam Adja Sagar Sall kontaan na, ak sama tonto, sama xarit, sama nijaay Alaaji Moustapha Guèye, moom it ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla wér gi yaram ak fan bu gudd. Oustaz Assane, xam nga ne dëkk bi moom, foo toll rek di nga gis, macha Allah, nit ñu baax, nit ñu am taraanga, nit ñu am yërmande. Léeg-léeg da ngay am soxla dem, wax dëgg Yàlla, nga gis ay nit yoo xam ne dañ lay def noo xam ne yow sax da ngay mujj rus. Barki démb dama dem fële bureau passeport, fekk fa commissaire ba ñu koy wax Adja Ndeye Mariam Diaw. Macha Allahu taala, mais ni ma accueillir, sama xol bi daf ci sedd ba nga xam ne bi ma génnee sax xaw naa tuur xéewal, ndax rek ci yëg ak kontaan ak bég, ne ma bëgguñu sax nag, dañ laa bëgg a sakkanal, boo amatee soxla sax yónneel, yow bul ñëw. Xam nga loolu, wax dëgg Yàlla, neex na ci xol, ndax lu toll ni commissaire, waaye nag wat ca wateef ba def na ni ma soxna Abi Diallo defaloon ak soxna Zeynabu sa tante jooju nekk HLM Grand Yoff, madame Camara, Zeynabu Guèye, doomu Adja Nogoy Mbuub, yaay Rose. Wax dëgg Yàlla, moom it noonu la mel ci man. Keroog ba ma demee itam, ni mu yare ñooñu rek, loolu laa fekk ci bureau passeport. Mu nekk nag loo xam ne vraiment daf ma touché trop. Ma ne woon na bu ma ñëwee fii te sa seex Alaaji Mouhamadou Lamine Diouf Minbar moo ma boole ak moom. Vraiment mu am yitte ci man, am yëg, bàyyi liggéeyam yépp, jóg ànd ak man. Loolu nag, ki la ko defal, wax dëgg Yàlla, boo toogee war ngaa seedeel àdduna ne takk sol tenue ak takk ay galon rek taxul nga fàtte ne yaa ngi am jigéen nga, waaye yaa ngi am itam ay teraanga ak yëg ak respect boo jox ay ñi nga xam ne ñooy say mag.
Te loolu Sénégal loolu la ñu xamee woon. Kon vraiment commissaire maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox ay càmmiñam, commissaire Boy, ah chéri Khady Gueye, Adja Khady Gueye, xam naa kontaan na fa mu toll. Madame Boy, di ko ziar moom tamit bu baax a baax, di ziar ñëpp ñoo xam ne rek macha Allah ñu ngi toog jàkkaarloog ñun, Oustaz Assane. Kon dama lay jox nga nuyoo, ndax tey dañu ñëw ci thème boo xam ne tey liñ ci war a wax bëri na. Ci côté yëpp ñu ngi xaar suñu gan itam, incha Allahu taala, bu tardé wulee. Xam naa taw bi nag moom Ndakaaru moom léegi bu xiinee rek ñëpp fatu. Waaw, ndax ndox mi ni muy def, waaye nag sa sobi yan naa fi an incha Allahu taala. Kon nag taw bu mu ñu teree génn dox ay yitte, taw bu mu ñu teree génn itam, ndax xéewal la, ndox moomu di la dal mun na am mu dindi ci yow lu bëree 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 bëri. Ñuy ñaan itam ñi nga xam ne ñu ngi nekk si ay xat-xat, nekk ci ay jafeñ-jafeñ, nga xam ne bu tawee fit yëpp dem, ñi nga xam ne dañoo inondé, vraiment ñun tamit, ñun sax ci la ñu bokk, ndax man sama chambre à coucher bi nga xam ne dama kaa leb te fayaguma ko, daanaka lépp ubbeeku na. Chaque jour ma woo menuisier bi ne ko daajaatal fii. Waaw, mais alhamdulilahi rabbil alamin. Oustaz Assane, ñu jox la nga nuyoo.
Jërëjëf, jërëjëf Seyda. Aoudu billahi min alsheytani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala afdali alxalq walmursalin alladi bu'itha rahmatan lil alamin wa ala alihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Seyda, ginnaaw bi ñu delloo santati borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moom mooy borom yërmande, moom mi nga xam ne moo di borom sutura, moom mi nga xam ne moo di borom teranga. Waaye ñu ngi julli tey sëlmal si ngën ji mbindéef sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne Yàlla daf ko waxoon ne dama la yónni ngir nga doon yërmande ci mbindeef yépp, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Nga xam ne sang bi moom bi mu ñëwee loolu dong la fi andi, waaye itam loolu rokk la ñu bàyyil mu di yërmande, ndax al islaamu diinu rahma. Seyda, ziyaar la bu baax, ñaanal la Yàlla yokk la dëgëral, Yàlla yokk sa fan, yokk la wér. Comme ni ko commissaire waxee, ñu sakkanal la nga yàgg fi lool, di gidd nit ñi, di leen teg ci siraatal mustaqim. Noonu la ñuy ziyaare mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, ñaanal leen Yàlla ñoom itam Yàlla defal leen gudd fan ak wér. Fa tabarakallahu, ak téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ndax comme ni nga ko waxee, muy commissaire yeeg capitaine yeeg colonel yeeg généraux yi, ñëpp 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 dañuy bàyyi xel émission bi, ndax niveau bi nga xamante ni am na ko, waaye itam équilibre bi nga xamante ni émission bi moom lay demee. Lépp luñ fi wax rek du génn qaala Allahu wala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu dafa am solo. Nit ñi faw lépp lu ñuy teg seen kanam mu jëm si diine rek na am ay cëslaay yoo xam ne yu dëgër la, nga xam ne buñ xoolee rek nañ ne ah, lii kat moom lii la Yàlla digle ak yonentam bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom ñëpp ñu leen di nuyu ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak si bitim réew, ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Dolli jàmm, amiin.
Seyda, xam nga comme niñ koy waxee rek, daanaka moom bés bu nekk ak la say xew. Ak samedi bi passé, suñu benn ndijaay bu ñuy wax Maxtaar Ñaa, nekkoon ki nga xamante ni moom yor wàllum pédagogie wala c'est école Maam Abdou Dabakh.
Waaw.
Yàlla dafa dogal mu génn àdduna.
Ah, ndeysaan.
Nekkoon ndijaay si ñun, di ku baax, ku yiw, ku bëggoon diine. Tonton Maxtaar, ñu ngi koy jaal njaboot gi yëpp, imam Amar Ñang ak doomam Ilimaan Ñaa. Ilimaan Ñaa musaqaf wa ustaaz wa alim mubajjal, suñu moroom la, mu ngi fi. Way juróom bu góor boobu génn àdduna, ñu ngi ko koy jaal, di ko ñaanal Yàlla mu xaare ko àjjana si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Démb itam ñu denc ki nga xam ne moom mooy El Hadji Libaas Jonn, nga xam ne moo yoroon xëbru Seydina Limaamu. Yàlla dogal mu génn àdduna démb, moom itam ñu jébbal ko borom bi. Moom ñu ngi koy jaal xalif général des Layènes ak mbooleem njabootu ahlu bayti gi yëpp, ndax àdduna Ajjuma bi passé rek ñu ngi koy wax.
Noonu la rek.
Wa tilkal ayyaam moom nu daawiluhaa bayna naas.
Bayna naasi,
Ku matal rek dem, waaye ñi matal jiitu ñëpp, yal na leen Yàlla jéggal, yërëm leen. Ñi fi desandi, Yàlla tënk leen si njub ba ker balaa ñu leen di fekki, te Yàlla na yeex ànd ak wér ak sutura si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Loolu rek lañ doon nuyoo, delloowaat la kàddu gi, amati mbégte àndaat ak yow si émission bu mag bi nga xam ne moom moo di waxtaanu diine. Nga xam ne aljuma bu jot waxtaan bi day am thème.
Thème, wallaay.
Day am thème, ndax nit ñi tam mënoo toog rek di wax, di tibb fii, di xàcc, di yëkki, di teg. Faaw nga leen tey lii la ñuy waxtaane.
Dëgg la.
Comme ku dem auto école, tey dañ naa la lii ngay jàng.
Waaw.
Suba ñu ne la lii, gannaaw suba ñu ne la
sax après bu ko nit ñi di seetaan, ñu xam ne boo soxlaa nangam, da ngay bës rek dem ci thème boobu.
da Waaw, nga
Loolu nag moo ñu gën a yitteel sax.
Nga gis Seyda toog ak marron beige am.
Oustaz Assane toog.
Non, tey marron beige laa nag moom. Tey moom dama ñëw rek. Xam naa ne itam sama doom ji, gan gi bu ñëwee itam di nga gis na man la gën a jege. Yow dafa mel ni tey ay ñoom Adja Aminata Mbengue Ndiaye ak ñoom Adja Daane Mbaye nga gën a jege. Macha Allah, macha Allah. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Cissé.
Déedéet, déedéet, macha Allah, bismillah.
Macha Allah.
Léegi li ñuy def rek mooy, macha Allah, ñuy jaale itam Adja Mari Thioune bu Ousseyn Ndiaye. Moom it tantam dafa génn àdduna semaine bële. Te tantam jooju nag dafa nekkoon fan su émission bi.
Ndeysaan.
Defe naa Fatou Kiné Thioune la tudd, waa nekk Ndar, génn àdduna. War na def ay 15 jours yooyu. Waa AFDES yëpp ma leen koy jaale. Saa yu ma ko bindee rek su ma ñëwee mu rëcc ma. Moo tax tey ma ne naa ko waxaat. Muy wax Aji Mari moom nga fële ca dëkku bu xaw a sori. Ñu ngi koy jaale bu baax Adja Mari Thioune, madame Ndiaye. Mais tamit di nuyu aussi di ziar, macha Allahu taala, Kiniska, xaritu Dégén, seexu Dégén. Moom it dafa am ay gan yu tedd yu jóge Mauritanie ñëw seet si ko. Comme moom, macha Allahu taala, ma ne ko yow moom jokkatu mbokk nga. Mu ngi naan ma yaay booy namm na la, ma ne ko Camara Jibi Anta booy namm naa ko man mi, yaram bi rek moo sutante woon, moo tax mu gëj ma gis, waaye dinaa fa dem. Ndax sama frère boobu bi mu génnee àdduna ba tey demaguma fa, di ko gën a yeesal sunu njaal, di ko gën a massawu. Macha Allah, mag mu baax la, mag mu yiw la. Kon defe naa Assane, dañu naan ku am gan yokku reer. Tey dañu am gan goo xam ne barki démb rek gis nga mbiru àdduna. Keroog dama toog benn kër, ñu invité ma fa. Muy Ndey Amital di yaayu soxna. Ñu nekk këram ak suñu gan yi ñu amoon ñu jógee Europe, ñoom Maymuna, déggal ma naan Maymuna, ñoom Safiyatu Njaay bu Seyda Mariama ña sëtam la.
Ndeysaan.
Ak magam Penda. Ñaareel xaritu jëkkëram. Man daal ñaareel sama doom yi léegi ñëpp dañoo dem nekk ay ñaareel. Man xale yi santuma leen lool de. Waxuma leen ngeen dem di fekk ñeneen ñi, xaar leen nit ñi takk leen aawo. Mais ñoom daal ñoom ñëpp dañ dem rek nekk ay ñaareel. Man dañ ma jaaxal.
Loolu aayul fi mu ne nii réew mi. Lii xale yi naan ak fi réew mi toll.
Fi réew mi toll.
Ñaar ñett sax bu ko koo am jëlal. Ndax ku baax moom ku ko gis.
Mu ngoog, mu ngoog.
rek
Penda Ndiaye ñooñu ak ñoom Maysa Marème Seck Lion. Moom itamit macha Allah taala. Keroog ñu nekk nekk bu rafet fële ci île de Saloum. Nu xaa Sarr maa ngi koy nuyu, borom jën yu neex yi. Su ko defee rek macha Allahu taala, Binta Mamma itam nee na dio bi moom ni mu koy def ci xolam. Madame Gadio moog Yàlla rek ko xam. Léegi nag damay daldi rek jox sama gan. Macha Allah taala, Vieux Diouf mu baax mi, taalibe Cheikh Mamour Insa boobu nga xam ne léegi sama xaritu xol la, ndax xam na ne fu may kii, comme xam na ne lu mu def léegi rek dama koy baal, ndax cheikh bi, ndax comme moom cheikh bi moom mooy sëriñam rek, léegi lu ko neex lay def. Ndax laasana mi ma ko jënde woon ak yëpp léegi dama bàyyiwaat laasana, léegi maa ngi ci Vieux Diouf, ndax mook ñoom Babacar ñëpp daal waa régie. Macha Allah taala, fifi nag moom mooy loolu, moom dama koy wutal moom tamit, moom tamit nee na ñaareel la bëgg a nekk. Waa tey nag Assane, xam nga li ma doon wax keroog rek, keroog bi ñu nekkee kër Ndey Am dañu toog rek may waxtaan ak moom ci sa chéri Adja Xaar Mbay ma jaaga.
Ndeysaan.
Yow daal fi may tuddee xaar di nettali rek, xaar woote téléphone.
Allahu
Ma ne ko, ma ne sama sœur bi Adja Fatou Sy Mansour Diop, ma ne ko imaginel que su fekkoon ne lii ma leen doon nettali du dëgg tey lan laay wax?
Wallaay kon leneen xew.
Nga xam ne kon àdduna bi li xaw ma nuñ koy tuddee télépathie la xaw ma. Rek mu woote, mu ngi lay nuyu moom tamit Adja Xaar Mbay.
Maa ngi koy ziar, gëj naa ko gis.
Ndeysaan, di ko ñaanal Yàlla wér gi yaram.
Amiin yaa rabbi.
Di ko ziyaare bu baax a baax a baax. Tey nag comme li ma la doon wax rek, keroog dañu toog rek ma ne la waaye yow bàyyi fu mu nekk?
Wallaay ajjuma bi passé.
Ajjuma fii laa toog ma ne man bàyyi anama fu mu nekk, nga ne ma ah bàyyi dafa voyagé woon. Ma ne la moom daal man sama bopp dama ko namm. Kon nag macha Allahu taala waa Sénégal, bàyyi moom mu ñu doon laajte tey, macha Allahu taala Yàlla indil nañu ko nii. Kon nag sëriñ bi, ah mu ngoogu daal yaa ngi noonu, say mbokk taalibe, sa yaay ak sa frère ak nag téléspectateur yëpp namoon nañ la, ñu jox la nga nuyoo.
Macha Allah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa radiyallahu an saahibil xatmiya wal xatmiya Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane
radiyallahu
taala anhu.
Radiyallahu an Mawlana Cheikh al Islam sahibul fayda. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaa himmatu sayxi uhdi lana bi haadal mahdari wal taxti fii bi nawratin taxti lana bi safari. Sama yaay Seyda, maa ngi lay ziara. Di la ndokkeel ci liggéey bu am solo boobu bi ngay def ci Sénégal ak orientation bi ngay jox ndaw ñi, jigéen ñi. Di ndokkeel sama wóllëre, sama xarit, soppee fii bi yëpp, Oustaz Assane.
Ko nuyu bu baax, di nuyu.
Baye, nga baal ñu tuuti rek, incha Allah, ñu defar si micro bi, ndax ñàkkul boo moytul benn nga yéen a fa jaar rek, yëf yi xaw a tëgg a tembe. Mu ngi ñëw léegi defaraat ko.
Waaw, baax na, defe naa, waaw.
Seyda, yaa ngi woon si lu am solo.
Maa ngi woon si lu am solo, mooy comme li ma wax rek, tey dañu am gan goo xam ne maa ngi ko doon laajte, Yàlla def ñëw na. Te xam naa ne Sénégal yëpp a ko namm.
Dëgg la.
Muy Baye. Léegi nag moom dañ koy jox, ndax sànq micro bi, lii Adja Dégène doon wax, mbotaan mbotaan na si duggoon. Ak xam nga nawet bi moom fil yi, nu leen neex la ñuy mel. Macha Allahu taala. Kon nag, tafaddal mashkuur.
Bu fekkente ne baax na.
Bu fekkee ne baax na, testé ko ba xam. Waaw, nga def ñu signe kii.
Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sallallahu alayhi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alihi wa sahbihi wa man wala. Radiyallahu an saahibil xatmiya wal katmiya, Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Rida taama.
Baye, xaaral tuuti, ndax dañ am mbotaan moo fi jaar.
Waaw, mbotaan fi nekk. Léegi mbotaan moom léegi ma dax ko mu dem.
Mais incha Allah.
Waaw, mais léegi rek incha Allah, xam nga moom xam naa ne nammeel cat la daal, cat bi moom pointe bi na fi jógee. Tey xam nga Oustaz Assane, comme li ñu wax rek ne tey dañu bëgg waxtaane yërmande. Ndax dañu gis ne réewum Sénégal gii ñu nekk daal, su semaine bi passé, xam naa nag li ko gën a yokk, li gën a énervé nit ñi, gën leen a metti. Xam nga keroog ñu ngi doon wax benn volet rek la ñu waxoon, muy santé bi. Njëg yu cher yi. Dañ ci bëggoon a dugg deuxième partie, mais ñu dugg ci santé bi. Xam nga santé moom boo fa duggee rek, il faut nga kale fa. Xam naa sama xarit Marie Xemes moom, xaritu Anna Ndiaye, am na yekk bu mu dul séddal kenn. Ne xam naa nee naa leen ministère yi ñaar yii dara gënu koo metti, muy éducation ak santé. Ñaar yi moom kuñ ko jox, jox nañ la liggéey boo xam ne loo ci mënti def rek day mel ni nga capp pusa si géej. Ndax ñëpp a ko soxla. Te itam ñëpp a ko war a am. Ma ciy jaar nag foofu di nuyu suñu sœur Ndeye Saly Diop. Ndax Ndeye Saly, wax dëgg Yàlla, ku nekk ci sa bàmmeel nga toog Assane di wax. Mais jàmbaar la. Fan yi nag di nga dégg yenn saa yi yoo xam ne vraiment daf lay metti ci sa biir xol. Ndax boo xamee nit ki li mu daj, xam li mu liggéey, xam li mu yéene. Ndax nee nañu daanu dajul suuf. Mais ku nekk xam ne Ndeye Saly Diop ak waa cabinet ak waa ministère am, ba ci ñoom Kanku Thiam, ku nekk si yow li nga nekk, ñoom Aminata Sow, ñëpp ñu ngi jéem. Nee naa daanu nag dajul suuf. Waaye man de nee naa ministère Maïmouna Kane fi la ma fekk. Manatulaay Jéen fi la ma fekk. Caroline Faye rek moo ma fekkul. Ndax Caroline boobu xam naa ne tout tànk la. Mais Maïmouna Kane fekke naa lu bari ci moom. Kii nu mu tuddati? Aminata Mbeng Ndiaye, ñoom Aminata Tall, ak xale bu jigéen bu jongama ba ka nekkoon PDS, ku rafet ka. Ndeysaan, xam naa tur bi dina ñëw. Sama xarit la woon, xaw ma lu ma dal léegi, ne daal damay naax. Ba ñëw nag ci Aïda Mbodj. Aïda Mbodj moo ñu yabaloon yóbbu ñu Iran, man ak Ndey Fall. Ba ñu demee ba nit ñi defe ne ñooñu defe ne ay espion américain lañu, xaw nañ ñu faa tirer ay bombe. Te ñu dem rek muy làkk anglais, ñu dugg rek, ndekete ñun ñoom ñu ngi ñuy xàllal, ndekete booba dañuy yóbbu fañ ñuy éliminer. Waaye ba ma làkkee arabe rek, ñu ne leen ñu Sénégal jabaru première dame bi ñu invité. Heureusement ñu ngi woon ak suñu ay badge. Fekk dañu demoon, ndekete boo jour boobu seen te kii la. Non, non, anniversaire u révolutionnaire.
Ah, waaw waaw.
Bésu àjjuma la woon. Ñu ne ñu dem di rek dañuy julli ci juma di wut diine. Waaye bañ ñu bàyyee, defe naa xaaruñu fa jumaa ji. Te loolu soxna Aïda Mbodj moo ñu yabaloon ñu dem. Moom la ñu invité woon, mu ne comme mënul dem, comme affaire diine la, mu jël ma yabal ma ak kooku nekk technicien am. Ñun ñoo àndoon. Xam nga lu nekk rek, seede da cee baax. Ñu jógee fi, Ndeye Saly Diop mii ñëw. Wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee, daara yi yëg nañ ne am nañu ministre de la femme. Ñun ñii di ndeyu daara yi, nga xam ne man nee naa leen daara ambulant laa yore. Ndax sama daara jee maa nga ca chantier ya ba léegi mun maa fexe ba mu pare. Mais teewul daf ñoo bàyyi xel lu nekk, prix Sénéco bi nga xam ne ci la ñuy yóbbu keroog. Oustaz ya fa nekkoon ñoom ñëpp daf leen a teral. Ba Ablaye Dia teralee ba pare, moom it da leen a woowaat ministère am, ne leen yéen ci man ngeen bokk, ndax petite enfance si man la ñu bokk. Te itam ni ñu koy defale ñeneen ñi nga xam ne ñoo jàng tubaab, war nañ koo defale ñuy jàng alquran. Nit nag bu ñu waxee ci nit te yow nga am ci seede boo xam ne Yàlla rek yërmandeem dafa nekk itam doomu daara. Ndax kuñ ne Mbaye Diop Sali mooy sa baay, Ah, yaayam moo ma jëkk a takkal jaaro or ci waxtaan boobu, maa ngi nekk daayiratu Moustarchidine wal Moustarchidaat fii ci zone A. Loolu yàggul. Ah, keroog ba ma ko waxee affaire jaaro ba, dafa tekki jaaro bi nekkoon ci baaraamam. Keroog dëju may mun a kan la solal ma ko ci sama baaraam bi.
Macha Allah.
Moo tax sax tey ma takk ñaari jaaro nii di wane ne daf maa teraloon, jaaro baa ngi nii. Kon nag nit tamit su fekkee ne wax nañu ci moom loo xam ne yow xamoo loolu ci moom, war ngaa wax àdduna yépp ne ah, xëj na daanu de dajul suuf. Mais tamit may ñaan itam suñu njaboot gu jigéen gi ak xale yi ñu gën a defaraat suñu langage, gën a defaraat façon yi ñuy waxee ak suñuy kilifa, delloo siwaat kersa ci réew mi, delloo siwaat wax ju rafet, wa qulu li naasi husnan. Oustaz Baye, te ñu dindi soxor. Man wóoruma ndax lu ma fekkewul mënuma ko wax, waaye bu fekkee ne yow da nga ne da ngaa jàpp nit, ñu ne dafa doon jël alalu jàmbur, mu tooñ leen, ñu ne ko yow li nga def metti nañu metti goo xam ne fiñ lay duñ la rayee fii, dañ lay yóbbu ba koñ ba sa yaay dëkk, ñu rey la foofu pour sa yaay am naqar. Ah, boobu ban Sénégal la ñu nekk? Même l'islam bu ñu doon attewoo sàcc, kenn waxul nañ ko rey, dañu ne ci l'islam nañu dagg loxoom. Te nag war na jóg ci menn mbir bala moo ëpp loxo, mooy ñuy fajal suñu bopp. Yeneen itam fañ ko reyee, ñu xaar bala lendemain, ñu ñëw fekk ay oto jàmbur yu gaare lu ma 18 voitures, ñu toj lépp. Ana yërmande? Yow mi nga xam ne yaa ngi daw facture courant, fayagoo ko, fayagoo ndox, internet baa ngi nii, ouverture des classes yaa ngi jub si, yaa ngi génn ci tabaski, yaa ngi jëm ci màggal, yaa ngi jëm ci gàmmu, loolu yëpp nga koy dajale. Soo joxee sa soxna 5000, yéen ñi susu yéen jeunes yi, seen jabar yi yokku leen dépense yi, nawet de leen yokku dépense. Xam ne bu ñu demee ba saaku soble ñu naan 50 000 la ñuy wax léegi, kilo soble 10 000 francs, nga dem munoo jënd, te mag ñi dañ naan jën bu mag laa bëgg, amul kenn ku mën a jënd kilo jën moins de 4000, 5000 francs. Ñu jox la dépense 5000, ana ka, ana légume bi, ana épices yi ciy dem, ana diwlin, ana tomate, ana këriñ, gaz. Man gaz rek moo tax ma bëgg a tukki temps yi moom, ku ma mën a invité nag ma invité, ndax sama waa kër defe naa dafa am ñuy naan gaz, ñoom sama waa kër dañuy naan gaz. Gaz bi jeex na, ak lan la ñuy togg reer? Mitit yii mooy li nga xam ne képp ku am soxna bu nawet jotatee yokkal ko dépense, ndax xale yi boo leen gisee ci biir marché bi, surtout les jeunes mariés, ndeysaan, ñu yore seen siwo yu rafet yi, sol seen tay baas yi, nekk ci marché bi, dañoo waxaale waxaale, marché bi tilim, marché bi metti na, jën yi cher na, kilo yàpp 5000, ginaar léegi boo laal, wax dëgg Yàlla su yeboo njaayeen yi bañ maa summi, mais yëf yi metti na. Kon nag bu fekkee ne macha Allah baax na. Kon cheikh bi daal, yërmande daal war na amaat suñu diggante. Yow boo meree fajal sa bopp, keneen mer fajal boppam, loolu du jur jàmm ci réew. Nañu susu nit nga xool ndey ni mu mel ci doom, nga ne ko yow dañ lay rey fa sa ndey nekk. Xam nga loolu soxorte googu, méchanceté boobu kañ la am ci réew mi? Loolu xamuñu ko woon. Après ak kersa, in lam tastahi fasna ma sita, boo dul rus defal loola neex. Kersa nañ ko delloo si waat, waqulu li naasi xusnan nañ ko delloo si, di wax wax ju rafet. Encore itam nañu moytu wax ju dëgër, wax ju ñaaw, wax ju tilim. Même Firawna li muy bon bon, keroog Assane wax nga ko, moo yées moom rek moo ne fi ana rabbukumul aala baay. Teewul ba Yàlla di yónni yontu Yàlla Moussa, daf ko ne demal ci Firawna, boo demee fa quulaa lahu qawlan layyinan, wax ju neex, wax ju baax. Wax mën nga ko wax ba mu egg, mais nga wodd ko. Mais diw day nangam, diw day nangam, diw day nangam. Ah, man de loolu wax dëgg Yàlla bàyyi ñu jox la kàddu gi, waaye sa yaay daal rafetluwul loolu. Yéen nag yéen a maaseeg ñoom, yéen a ma xamteeg ñun, ndax ñun ay mère lañu. Xëy na itam dañoo dépassé. Waaw.
Wallaay imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bàyyi.
Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Xam naa duñ yaatalu nuyoo bi ndax temps bu dem. Waaye daal oustaz di la nuyu, di la ndokkeel.
Ñu ngi la koy delloo bu baax.
Wax dëgg fa Yàlla, liggéey bu am solo bi ngay def ci Sénégal ak orientation bi ngay jox ndaw ñi. Di nuyu suñu yaay, dëgg dëgg coonoom bi muy daj rek, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi.
Di wax ne oustaz, Sénégal wax dëgg neex Yàlla, réew mu am mag ñu baax ñu am. Waaw, am oustaz ñu am. Am borom xam-xam ñu am. Am wëlu Yàlla yu dund ñu am. War nañ xoolaat suñu bopp, war nañ góorgóorlu. Kon yaay booy, xam naa dañ lay bàyyi kàddu gi rek. Di baalu àq bu baax ci retard bi.
Macha Allah.
Waa Assane, yow kay.
Seyda.
Waaw.
Seyda, jërëjëf. Delloo ko ziar bu baax moom Baye Cissé, Cheikh Baye Cissé, ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokku xam-xamam, fa tabarakallahu, ndax Namoon nañ ko, waaye itam téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias namoon nañ ko. Thème bi nag, wax naa ko sànq, mooy yërmande. Tubaab di ko wax la miséricorde. Seyda, nga baal ma rek, fi nga wax sànq ma am lu ma fa sof balaa muy dugg fii lubbil mawdu. Vie boo ñu mënee afficher thème bi, incha Allah nga afficher ñu ko, mooy miséricorde, yónnee naa la ko, yërmande. Seyda, da nga wax lu am solo. Gis nga, waxin dafa am solo. Nit danañ la tooñ wala nga am dëgg, nga am noo waxe ba yëf yi foofu ëlbatiku sa kaw. Te fekk na sax sa njëlbeen xëy na yaa amoon dëgg. Waaye kii nga fi wax muy madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko dëgëral. Ndax xam naa yéene bi mu am, bu sañoon réew mi benn xale du xiif, benn xale du mar, benn xale du tumuranke. Mooy li ngay wax, daanu dajul suuf. Te li nga xamante ni son excellence Macky Sall daf ko ko dénk, muy soxna yi ak njaboot gi ak ndaw ñi ak tout tànk yi, tey jii bu sañoon bés bu toogaatee ak moom mu nekk jërëjëf jaraw lakk, def nga ba def lu kawe sama njort si li ma la dénkoon.
Te def na nag.
Te def, maa ngi ñëw.
Waaw.
Te def na ndax wax nga léegi par rapport ak alquran ji. Gis nga jamono yële daara yi nga xamante ni Yàlla da doon dogal muy am ay lakk-lakk wala ay incendie wala yu demee noonu. Taxawaay bu am solo bi. Gis nga jamono Covid bi, moyens yi nga xamante ni déployé na ko, yóbbu ko si daara yi. Te itam comme ni nga ko waxee, doomu daara la. Bu defoon leneen lu mooy loolu si lay jaaxal nit ñi. Waaye li mu nàmp rek moom lay doxalee. Daf fekk ne nag réew mi fi mu toll nii, il faut ñu toog ñu waxtaane ko. Ndax yi fiy xew daaw fi woon xew. Man barka démb dama toog, dem naa ba koy bind sama statut pour publier ko. Ma ne est-ce que du Sénégal dafa am lu ko ante, maanaam dafa am lu ko dugg te yëguñu ko. Ndax wax ju ñàkk kersa, ndax jëfin ju ñàkk kersa, ndax jëfin joo xamante ni amul daraay teggin. Te yow ñu ne ñi si ëpp dëkk si dëkk bi ay gëm, way gëm lañu. 95% ñu ne ay jullit lañu. Dinaay faral di ko wax, di nga ne man murit laa, wala man xaadir laa, wala tijaan laa, wala laayeen laa, wala ibaadu rahman laa, amul awma tarixa. Yooyu yëpp lislaam nangu na ko, mais yii yëpp boo si bokkee si benn, ana si kan ak si lan nga mën a sukkandiku ba booy wax di wax lu ñaaw? Kenn jàngalew ko si ñoom. Kon nit ñi ñoo war a xoolaat li nga xamante moom moo di seen taxawaay, parce que loolu itam dafa nekk loo xamante ni lu ama am solo la. Tey jii bu ñu demee ba yërmande dee, nit ñi yërëmanteetuñu, kon y a problème.
Njëg yi nga bëgg ku nekk nga jaay ko prix yoo xam ne, xam nga loo xam ne Oustaz Assane, bi nga koy jënd wóor na la yow jënde woo ko kilo 300. Nga denc ko ba mu manqué, nga nëbb ko, nëbb ko ba nga manqué ko ba jafeel ko, nga génne ko nag, jël ko di ko jaay prix boo xam ne doublé na cinq, six fois. Foofu ana yërmande? Mais lan nga koy jëriñoo? Est-ce que boo paree fan la la jëm?
Loolu la ñuy wax al ixtikaar. Si fiqh, tubaab bi di ko wax spéculation. Gis nga tey, nga baal ma foofu, gis nga maa ngi doon wax si kàddu gu rafet. Gis nga Iblis bi Yàlla ne sujootal leen Aadama, moom mu bañ. Teewul ba mu dialogue ak borom bi, Yàlla di ko laaj lan moo tax nga bañ, mu ne ko da nga ma bind si safara, nga bind ko si ban, maa ko gën. Wax a wax a wax ba ñu discuter ñoom ñaar. Ba muy génn, xoolal li Iblis wax ak li mu def, ni mu réyee. Daf ne Yàlla wa izzatik wala bi izzatika
la ughwiyannahum.
Maa ngi gën ci sa tedd nga yow borom bi subhanahu wa taala, ak li mu def yëpp.
Saay saay yëpp xam na ne mooy kilifa gi.
Te xam na ne moom mooy kilifa gi.
Wallaahi.
Maanaam tey loo am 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 loo xamante ni xëy na d'accord si, amal xamal nooy waxee. Loolu dafa am solo. Ñu ñëw si li nga wax léegi. Ñàkk yërmande ba si jël saaku soble nga ne 10 000 nga koy jaay, kilo soble 900 000 francs, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yow tey jii nii yaa ngi si place boo xamante ne nii ka ngay jaay boo nekkoon si place am, na nga koy def, doo bëgg ku la def noonu. Te lislaam nee na lépp loo xamante nii da nga koy def, natt ko si sa bopp ba noppi nga door ko def. Ngay ñëw di indi ixtikaar, lislaam daf ko xaraamal. Demal si almadhabul maliki wala fuqaha yi, ñoom dañ la koy wax. Maanaam tey nga jënd soble teg di xaar mu manqué. Yow saaku bi yaa ngi ko jënd woon supposons 2000 francs, nga ne damay xaar mu manqué ma jaay ko 8000 francs. Loolu benn la si xeetu riba yi. Ribaal fadl am na, ribaal nasi am na. Yow tey jii nii, d'accord, wutal bénéfice, mais l'islam dafa limité bénéfice de. Il faut itam loolu jaaykat yi ñu xam ko. Du question jënd naa nangam rek lu ma neex laay jaayee. Parce que nit ki am na foo xamante ni bu fa tolloo du am pexe. Yitte woo na ko. Lan moo tax ñu am ay directeur commerce intérieur, extérieur pour di réguler, ministère du commerce pour di réguler njaay mi. Mais réew mi toll na foo xam ne état bi tamit, Seyda, il faut mu jëlaat ay matukaayam. Xam ne état, ñu xam ne état am na si réew mi. Ku jaay loo xamante ni jaaduwul ak prix yi nga xamante ne moo nekk si marché bi, mais ñu sanctionné la. Nga Tëj wala nga fay, bu beneen yoonee dootoo ko dolli. Mais tey jii nii dañ bàyyi laisser-aller bi. Yërmande amatul. Ay nit toog comme li nga wax. Nit ñaa ngi daw. Ñëw jox la 1000 wala 1200. Na lay dem si marché. Nga dem rek war a jënd loo xamante ni bu dee jën bu baax rek, comme ni nga ko waxee, daanaka 1000 ba dee na.
Deex na.
Looy jënd ceeb, looy jënd diwlin, looy jënd nangam. Buñ demee nag ba yërmande boobu dee si xolu nit ñi, war nañ xoolaat lan moom moo indi loolu. Man nag nee naa ñàkk yërmande bi, si sama analyse bu gàtt, delloo la kàddu gi, ñu jox Baye Cissé, mooy que jàpp naa ne ñaar yii moom moo ko indi. Bëgg dërëm.
Bëgg.
Bëgg dërëm. Gis nga, boo bëggee xaalis, da ngay dem ba da ngay jaay sa ngor, jaay sa diine. Moo indi yi tey. Beneen bi mooy ñàkk doylu. Ñàkk doylu, parce que boo doyluwul si bénéfice, nga jàpp ne par exemple saako bi jënd naa ko 10 000, 2000, ma ko jaayee 50 000, loolu ñaata nga si am? Nga bëgg ko jël yow, yóbbu ko sa njaboot pour ñu dundee ko, poson nga leen jox.
Bon.
Lewul, daganul, nekk na loo xamante ni l'islam daf ko xaraamal. Te jullit di dundee lu xaraam, sallallahu alayhi wa sallam waxoon na nag ne: "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Boo gisee yi ñuy def tey, yi ñuy defante suñu biir la. Yàlla ay jaamam képp la am. Ku leen yërëmul du la yërëm.
Wallahi.
Moo tax waxuma moo koy am, moo koy indi. Ñu naan la léeg-léeg marché ba tàkk na, wala nangam xew na, wala court-circuit wala nangam. Ndax bari waay na ñu nekk si marché yi. Gis nga ustaas yi, comme ni ñu koy defee nii, marché yi dañu war di organiser ay conférence ak yu demee.
Wallaay, comme nañ defoon ci Covid ba.
Ak na nga doon def hôpital Le Dantec.
Le Dantec.
Nit ñi di leen xamal danger bi si nekk si commerce loo xamante ni l'islam nangu ko. Kon daal bu ñu bëggee Yàlla yërëm ñu, Seyda, nañu yërëmante suñu biir, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu jàngal.
Jërëjëf Oustaz Assane. Macha Allah taala, boo waxee rek sama xol day neex. Ndax li ngay wax da nga koy teg fu wóor. Rëccu wuñu wax dëgg Yàlla. Bis bu nekk ma defoon ne sax da ngaa waroon a football. Waaye xam naa aji abi sekk fa mu tëdd sa barsax, xolam sedd na guy. Ndax saa yoo waxee rek ñu xam ne xam-xam moo tax mu neex bàyyi. Gis nga li Assane sànq, dafa am benn waay bu ma yónnee fan yi benn message. En pulaar nag la. Sin na ko aan. Waa ji dafa am xarit boo xam ne xel mi neexul. Ñu nekk, nekk, nekk ba waa ji war a tukki, war a ñibbi nag, génn dëkk ba. Mu ne ko: "Il faut que ma jox la cadeau. Ndax yow, diiraa ma nekk fii, yow seexlu woo ma, yaa ma doon teral daal, wax ko wax yu baax." Nda cadeau ba nag dafa jël benn palaat rek bind ci sin na ko aan. Su doon yow, est-ce que su doon yow di nga def lii? Nee na mu jox ko, nee na koo gis rek ree ba bëgg a dee, ne ko: "Billaay, yow nag, yow yaa am jot lii, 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 lii doo ko sànni." Mu denc ko. Nee na mu tëdd benn guddi rek, ñu jox ko daal lenn lu mu lekk. Ba pare indil ko médecin. Médecin ba ñëw di ko faj si, ndekete soxnaam nekk ci soxna yu bon yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Nga xam ne ñu réer lañu, ndax buñ la joxee ne la reyal ma sa jëkkër, war ngaa xam ne lii rey sa jëkkër jooju du la fa bàyyi. Ci léeb rek, xam naa loolu li Haalpulaar di wax daaru léeb la. Nee na mu ñëw daal di jël piqûre bi, war koo piqûre pour mu dee. Léegi nag bi mu ko waree piqûre, ñëw daan ne waa ji: "Ah, man de dama ñëw pour faj si la. Sa jabar moom moo ma yabal." Mu ne ko: "Ah, alhamdulilah, ñëwal." Waa ji fi mu koy laaje piqûre rek, gis waa ji mu ngi teg palaat bi nga xam ne moom la ko borom xel mu neexul mi joxoon. Sin na ko aan, bu doon yow nag rek mu liir. Daan ne: "Allahu akbar, su doon ne tey maa tëdd fii, docteur tiim ma, war maa piqûre lu may rey." Mu ne ko: "Sëriñ bi, solaatal sa yére.
Macha Allah.
Gis nga tey jii li ma indi woon fii du pour faj la.
Macha Allah.
Sa jabar moo ma fay lu bëree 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 bëri pour ma rey la.
Allahu akbar.
Mais nag lii ma gis ñu bind ko fii, sin na ko aan, bu doon yow, moo tax ma xalaat bu doon ne maa tëdd fii. Jógal dem, te nga xam ne kii nga nekkal nag danger bu bon a bon la." Loolu tey ko nga xam ne xolam neexul, xelam neexul, moo sauvé ki nga xam ne tey moo doon boroom xam-xam, nekkoon sëriñu dëkk ba. Kon bàyyi ci loolu laa lay joxe kàddu gi. Yéen wax dëgg Yàlla, li xew si dëkk bi, ñun ñëpp a koy déggandoo, ñun ñëpp a koy gisandoo. Te nag suñu li Pape Alé Niang di wax ne ku artuwul di nga àtte. Ku artuwul di nga àtte. Artu nag defe naa moo gën àtte, sëñ Baye.
Alhamdulilah beneen yoon, oustaz.
Jërëjëf Baye.
Waaye ñun ay jullit ñi, Yàlla daf ñaa woon yoon bu yàgg. Ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan Kon yonent bi salaa salaam lañu Yàlla wàcceel ngir mu nekk yërmande ñeexal umma bi yépp.
lil alamin.
Waaye nekk mbooleem humanité, mbooleem mbindeef rek. Yonent bi dafa wàcc ngir yërmande jëmee ci yow. Waaye yonent boobu ñu wàccee jëmee yërmande ci ñun, est-ce que ñu ngi julli ci moom? Il faut ñu xam yërmande bi loo xam ne mu tax amul.
Est-ce que ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Est-ce que recommandation yu Yàlla joxee jëmee ci moom ñu ngi koy def? Oustaz, da ngay gis mag bu juddu ak njabootam ba njabootam am 15 at, du oo di ko laaj ndax yaa ngi julli ci yonent bi, du ko ci tàggat. Dina ko tàggat ci nooy def ba xam place yu baax yi, dina ko tàggat ci nu mu def ba xam sañse, dina ko tàggat ba mu xam yu jamono soxla tey. Waaye lu koy muccal ak luy defar xolam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne am na lu mu nekk seen biir xol. Su baaxee seen lépp baax, su bonee seen lépp bon. Loolu lañ jóg defar. Nit ñi dañuy tabax kër, tabax tali, tabax lu nekk, mais duñ tabax nit. Loolu moo tax yërmande manqué, oustaz.
Mu mel ni kon julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su ma déggee bu baax, day nooyal xol, da siy dugal yërmande.
Oustaz, julli ci yonent bi mooy rëccal jullit.
Mooy?
Mooy rëccal jullit.
Mooy rëccal jullit.
Mooy def nit nit, nit nite. Nit bu nitewut, jëriñu société am. Ko maanaam kooku taxut ñu koy ooy nit.
Dëgg la.
Koo xamante ne dafa ñëw ngir yàq société bi. Ndax urkul bi rijlika haza mughtasalun baridun wa sarabun, bu Yàlla waxoon yonent Yàlla Ayoba, kooku da ko doon tegtal lu koy dimbale yërmande ci yaramam. Moussa ba mu demee ba nga xamante ne bew na, Yàlla na Moussa, yonent Yàlla Moussa, astafurlah, ba mu demee ba nga xam ne bew na ci xam-xam, jàpp na moom la Yàlla jox xam-xam yépp, Yàlla da ko boole Xudar. Mu dem mu jàngal ko nu ñuy yërëmee doomu aadama. Mu jàngal ko xam-xam yu bëri yoo xamante ne xëy na jàppoon na ne egg na fa waaye eggu fa. Yërmande dafa yaatu. Oustaz, tey da ngay gis ndaw boo xamante ne mën naa tiim rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, waxuma la ci biti de, yéene ko safaan lu gën a ñaaw ci àdduna mu yéene ko. Nga gis tey waajur boo xamante ne dafay tiim njabootam ci ñàkk bu mu ko ñàkk teral, mu yéene ko safaan bu gën a màgg. Nga gis tey nit koo xamante ne dafa am soxna, mu yéene ko lu gën a ñaaw te soxnaam la.
Luy waral?
Nga gis tey jëkkër joo xamante ne wala jabar joo xamante ne mu yéene jabaram lu gën a ñaaw, parce que tey da ngay dem ci kër. Su ma wax rek nañ tënku delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nit ñi buñ taral seen bopp, rëccuwaay bi du fenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yàlla moo ne la inna Allaha yusalluna ala nabi.
wa malaikatahu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa ayyuhal lazina amanu
sallu alayhi wa sallimu taslima.
Mais il faut nga xam njëriñu julli ci yonent bi lan la. Mooy defar xol, mooy faar ay bakkaar, mooy defar jikko, mooy tax Yàlla di julli ci yow. Léegi nag bu nekkee yow xamoo njëriñu julli ci yonent bi, te julli ci yonent bi mooy raxas xol.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Julli ci yonent bi mooy defar xol. Julli ci yonent bi mooy orienté nit. Te yow loolu yëpp da nga ko paqueté te yow ko nële. Yërmande bu ñu oote naka nga koy amee ci jaamu Yàlla yi?
Xam nga Baye, moo tax sax yonent bi waxoon ne albaxiilu, ñu ne ah, mu ne man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Albaxiilu, mu ne ki nay mooy ki nga xam ne man zukirtu indahu.
Ku soxor da nga ci teg ku soxor. Ku soxor dëgg.
Mu ngoog.
Ku iñaan dëgg.
Bu ñu tuddee Seydina Muhammad,
mooy bu ñu waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo julli ci moom ñaanal ko.
Nee na
parce que soxor fa lay tàmbalee, ñàkk yërmande.
Mais donc Seyda, li nga wax dafa neex. Xam nga lu tax mu neex?
Waaw.
Li tax mu neex mooy ndekete kon nay day wowal xol.
Day wowal xol.
Te Nee na ki gën a nay.
ak ñàkk. Te ñàkk a julli ci yonent bi day tax day indi ñàkk. Ñàkk day tax nga soxor, day tax nga yërëm kenn.
Dëgg la de.
Ñàkk day tax nga wax lu ñaaw. Yéen nga wax ñu doon wax lu ñaaw léegi. Boo ñàkkee doo yéene kenn jàmm.
Te ñàkk gi du rek ñàkk poos wala nangam de, ba si ñàkk xol bu nooy.
Waaw, loolu mooy ñàkk bu mag gi. Ku am Yàlla am nga lépp, ku ñàkk Yàlla amoo dara.
Wallahi.
Te yonent bi rek nga mën a jokkool am Yàlla. Qul in kuntum tuhibbuuna laa yuhbibkumullah.
fattabi'uni
Ku bëgg Yàlla bëgg la, da ngay bëgg yonent bi. Ku bëgg yegg ci yërmande Yàlla gi, da ngay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay recommandation. Léegi nag nit ñi nag seen iñaan geeg seen soxor gi yépp ñàkk doylu moo ko indi. Ñàkk dignité, ñàkk personnalité, ñàkk xam seen bopp. Loolu moo ko indi.
Ak xam ne, xam nga Cheikh.
Te yii nag kenn du ko def si nit de. Soxna Aji Faatu Bintu mën na laa jur baax lool, bokk fu baax. Ñu ne juddu ndey ak maanaam fulla, juddu ndey ak baay, fulla borom.
Waaw.
Fulla ak fayda borom.
Gis nga sa soxna, sa doom bi nga bàyyi si kër ga, conseil rek nga leen mën a def: bàyyi leen lii, jàpp leen lii, def leen lii. Mais dignité bi nga xamante ne bu ñu wéetee ñoom ak seen borom kese, xam lu ñuy def ak lu ñu dul def, personnalité bu ñuy am ba xam lu ñuy dundee ak nit ñi, kooku nag kenn du ko defal kenn. Kenn ku ne yaa koy dimbalee sa bopp.
Xool si fa nga
Xool fi nga bokk. D'abord nga xool ne yow ab jullit nga. Jullit dafa am lu ñu ko def loo ak lu ñu ko def loo wut. Yonent bi saa daf ñaa soññ ci lu ñuy dimbale bañ jege Yàlla, soññ si loo xamante ne xër ñu si, tiital ñu si, xam ne bu ñu ko defee dañuy yóbbu ci safaan.
Kon nit ñi nañ amaat dignité, ñu diiñ, nañ am ngor. Ñàkk ngor tam dafa indi yu bëri, ndax ku bugg a am ngor, fekk nga ñeme xiif, fekk nga ñeme mar, fekk nga ñeme ay natt. Te ñaari rek fi nekk, Isa oustaz. Da ngay nekk ci jafe-jafe tey, suba suba nga nekk ci bànneex.
Ba'dal usri yusra.
Te fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kon tey boo nekkee ci bànneex, xamal ne naqari nga ñëw, muñal. Soo nekkee ci naqar, muñal, xam ne bànneex mu ñëw. Mais nit ñi seen ngor moo des. Te ku ñemewul xiif léegi, da nga fekk alalu jàmbur jël ko. Soo ñemewul mar, ñemoo coono, xooloo fi nga bokk, di nga dugg ci la wartu dugg. Ñàkk yërmande yu bëri du ñàkk yërmande de, ñàkk la goo am ci wàllu ñàkk àdduna. Nga gis ne lii fekk nga uteeku nii, te utun moomu day mujj a ñaaw ci sa diggante yow ak nit ñi.
Macha Allah.
Xam nga Baye, dafa tombeek nga wax lu am solo ci dëkk bi ñu nekk. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Nee na amul lenn lu ñuy luy nekk ci àdduna lu baax bu dul wax naa leen ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Keroog ba mu taxawee jabalu rahma ca Arafat, dafa ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala, lépp loo ma joxoon ci lu baax pour ma wax ko nit ñi, wax naa leen ko. Lépp lu ma leen waroon a tere, tere naa leen ko. Mu daal di wëlbatiku, yëkkati baaraam bi ne: "Allahumma hal ballaxtu?"
Allahu akbar.
Ndax mu jotali naa? Ñu ne ko, ñëpp ne ko: "Wallahi amul dara, qad ballaxta, amul dara loo waroon a joxe bu dul joxe nga ko." Mu ne: "Fal yuballigh shaahidu minkumul ghaiba." Mu ne kon yéen ñi ngeen xam ne yéen a teew, jottali leen ñu wuute. Jottali boobu, bàyyi mooy ñëw di ñëw di ñëw. Nga xam ne nit ki bu xesee ba yeewu, ba teg tànkam, mel ni dafa deewoon, ndax boo nelawee dee nga. Sa Asan, boo yeewoo, li ngay njëkk a def mooy jóg tax toog, mais sant Yàlla, boole ci nag ak màggal ko, ne ko: "Alhamdulillahi lazi ahyaana baadama amatana." Yonent bi bàyyiwul dara. Gis nga foofu boo fa yeewoo, ba ngay waxaat ci guddi gi, fëgg sa lal boobu, ne: "Allahumma bi ismika wadaatu janbi." Yàlla, ci sa tur bu màgg laay tegaat sama wet gii nga xam ne maa ngi ñëw di dee. Bu ma yeewoo, yow la gën a neex. Diggante boobu amoo loo fay def su dul lislaam jàngal na la ko. Li nga wax léegi si julli si yonent bi, benn boroom xam-xam bu mag mu ne bu ñuy nodd, lan lañ santaane, Asan?
Sallallahu
Ñu julli ci yoon.
Nga ànd ak nodd bi. Soo paree, lan ngay wax?
Allahumma.
Ah, boo paree, bu ñu noddee ba pare, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamat, allahu akbar, la ilaha illallah. Looy wax? Allahumma rabba.
rabba Tamma.
Nee na nag loolu erreur la, am na loo tëb. Nee na trait d'union bi nga xam ne moo nekk ci diggante nodd boobu ak ñaan boobu, ndax Yàlla, yonent bi moo ne: "Ñaanal leen ma shafaa, bu ëllëgee ma mën leen koo rammoo, man zallazi yashfa'u indahu illa biiznihi." Mooy salaatu ala nabi bi war a nekk ci diggante.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ndekete nodd bi bu demee ba ne hayya ala salaati, hayya ala falah, qad qaamati salaat, allahu akbar, allahu akbar, wala bu dul qaamati salaat, mais nodd normal bi fekk du julli gi, nee na bala nga ne allahumma rabba hazihi da'wa taama, bala ngaa wax woote bi ak li nga xam ne mooy ñaan bi ngay ñaanal yonent bi pour ëllëg maqaamal mahmud boobu nga xam ne liwaa'ul hamdi bi, nee na jullil ci yonent bi, qul allahumma salli ala sayyidina Muhammad, siixa bu la neex. Ba pare nag nga soog a wax allahumma rabba hazihi da'wa taama. Xam nga loolu fay la boo xam ne ñun ñëpp daf ñuy rëcc. Moo tax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina, Oustaz Assane.
Gis nga yërmaane bu néew soxla sax. Booy jullee néew, bu ñu defee premier rakka, deuxième rakka, lu ñu def? Duñ julli ci yonent bi.
Ah kay.
Yërmaane lañ soxlaa néew.
Premier kàbbar, waaw.
Néew ki, yërmaane Yàlla lañ soxla ci moom. Moo tax bu ñu defee premier kabaar bi, deuxième kabaar bi, dinañ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nit ñi, yërmaane fenn rek lañ ko mun a amee, lañ ko mun a fexe ba nit ñi seen xol yi am yërmaande, yërmaande am seen diggante ak jullit yi ak nit ñi, mooy julli ci yonent bi.
Seyda, jërëjëf, jërëjëf. Mu ngi noonu, sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Laasana, utal ñu image yu Madinatul Munawwara yu Ñu barkeeloo ko ndax yërmande gi am si julli si moom la ñuy wax, moom sallallahu alayhi wa sallam.
wallaay ndeysaan. wallaay, wallaay
Mu mel ni comme ni ko tubaab bi di waxee, bàyyi campé nga décor bi. Seyda andi na lu am solo mu jëm si wàllu yërmande. Nga andil ñu julli yonent si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu mën a mën dugalee yërmande si suñu xol yi.
Nga wax xadis bu am solo. Sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñu jëmm yëpp am na si cër boo xam ne bu jagee lépp jag, waaye bu na saxee lépp na sax. Ñu ne ko cër boobu la mu ne xol. Te xol boobu dafa am lu koy dundal, te moo di tudd Yàlla. Suñu Borom subhanahu wa taala wax na ko: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Te dafa bokk si tudd Yàlla julli si Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax Yàlla yi mu ñu sant yëpp, lenn rek la wax ne moom da koy def: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kon yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla waxul ne damay woor, waxul ne damay julli, waxul ne damay natt azaka, waxul ne damay aj Makka, waaye nee ne damay julli si Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz, est-ce que nangu nañ suñ julli jumaa ji? Dara leeruñu si. Est-ce que suñ koor gi passé nangu nañ ko? Dara leeruñu si. Est-ce que julli juróom buñ julli fajar tey, eewu julli fajar, est-ce que nangu nañ ko? Dara leeruñu si. Waaye julli guñ julli tey si yonent bi, Yàlla nangu na ko.
Xam waaw.
Te julli na si ñun tamit.
Xam nga lu tax loolu? Li koy firndeel mooy ñàkk a mën a julli si yonante bi ñun sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu naan: allahumma, yow Yàlla, salli wa sallim, jullil te nga sëlmal ala sayyidina Muhammad, si sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla lu mu def mu mat.
Dëgg la.
Kon moo tax benn borom xam-xam ne len nag nga mën a def, dóor sa loxo sa kaamil ne mat na. Ñu ne ko lan? Mu ne mooy julli si yonante bi Ndax Yàlla nga wax mu defal la ko.
sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Te Yàlla lu mu def moom mooy loolu, moom mat na.
Ak i malaakaam.
Ak i malaakaam. Te malaaka yi du ñu mooy Yàlla.
Nga am jàpp ak ñàkk am jàpp ci am.
Mu ngi noonu. Kon su
nga nekk ci sobe.
Nga ak nga ñàkk a nekk sobe.
Moo tax damay wax Toujours sama doom yu jigéen yi mu ngoog.
nga am ngantu jigéen. Waaw.
Ma ne leen bu ngeen nekkee ci ngànt rek, bu leen lem.
Dëgg la.
Lem seen kër, lem si jaade yi, lem yëpp daal di dañoo nekk ci ngànt.
Dëgg la.
Wala nga nekk ci deretu wasin. Saa yoo ci nekkee am na loo mën a def. Xëy na alquran moom laa yamassuhu mutahharuun.
illa
Kaamil bi bu ko laal. Waaye li nga mokkal, ñaan yi, léemaay yi ak zikr yi.
Julli ci
Susu nag yenn awqaat yu am solo yi. Muy lu mel ni ay guddi yu màgg yi, ay fukki fan yi njëkk ci zilhijja, lu mel ni ay leylatu qadar, lu mel ni ay leylatu asura, lu mel ni bés yi nga xam ne ak waxtu yi nga xam ne, lu mel ni jour vendredi, waxtu yi nga xam ne awqaatu ijabatu daawa yooyu, bu mu lay rëcc même boo nekkee ci ngànt.
Dëgg la.
Waaye nga toog 7 fan yoo xam ne yaa ngi gis mbaax, wala 2 weer, wala weer ak genn wàll yoo xam ne yaa ngi nekk wasin bees, tuddoo benn yoon Yàlla, sa xol xomaan na.
Xëy soo
Barraana ala qulubihim.
Maa kaanu yaksibun.
Waaw, sa xol day xomaat. Sa asan.
Macha Allah. Kon bàyyi dañ léegi dañuy ñëw nag ci beneen aspect. Ñëw nañ si yërmande.
Oustaz, balaa ñoo génn foofu, ñi nga xamante ne maanaam nit day seetlu ay njabootam.
Day Day seetlu njabootam.
Day seetlu njabootam. Yow boo seetloo sa njaboot, gis ne dafay gaaw a mer, amul yërmande même ci ay rakam. Xam nga ne kon bu génnee noonu lay mel école, noonu lay mel ci société bi. Xiirtal ko ci muy julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala muhammadin. Xanaa loolu ñëpp mën nañ ko. 368 mooy poids mystique am.
300.
368, ku ko wax rek.
360.
Mooy poids mystique sallallahu ala muhammadin.
Sallallahu ala
300.
68.
68.
Ku ko ci def 33 yoon ci bés, loolu dañ ci yow ba set wecc, mu fóot sa xol bi, lépp lu amul ci jikkoy bon mu raxas ko.
Laabal ko ba mu laab.
Laabal ko ba mu laab. Boo mu amutoon yërmande am yërmande, boo baaxutoon baax, di nga dem sax bay yëg suñ Borom subhanahu wa taala. Ndax suñ Borom benn bunt rek nga mën a jaar ba egg ci moom, fëgg ko mu fëgg, mooy julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa
Ndax foofu rek la la garanti ne moom mu ngi fay fëgg. Benn bunt la Yàlla wax ne maa ngi fa, ku fa ñëw fekk ma fa, moo julli ci yonent bi.
Sallallahu
Ndax moom mu ngi fëgg bunt ba, boo ñëwee fëgg ci bunt ba ngeen dajee fa.
Te muy dëgg. Macha Allah.
Léegi nag boo fa egsee, Yàlla amul lu bon, lu baax la am.
Déedéet.
Déedéet, amul bon de.
Wallahi
Boo ñëwee mu fóot li nga yor ci lu bon, jox la lu baax lu mu yor moom, nga dem ak moom.
Ndeysaan, gis nga ni ñu Laasana joxe ak vie, ñoom ñaar xaw ma ku ko si joxe.
Laasana la.
Laasana la.
Vie mënul li Laasana la.
Taalibe Seex Mamour la, mën na lépp léegi. Waaye gis nga barki démb rek dama seet sam benn xale ñoo nekkandoo woon Màkka, Fatimata, Fatima fële ci notaire, cabinet notaire bu mag boobu à Cheikh Ali Touré. Mu ne ma: Seyda, dama bëgg bu ñuy nuyu, bi ñu doon nuyu yonent bi, liñ ko doon wax. Loolu man daf ma neex. Ni ñu doon tagge yonent bi ak tagge ko Seyna Abi Bakarin ak Umar. Mu ne ma loolu damay ñaan nga di ko jàngale ci télé bi, ñu mokkal ko ñun ñëpp, ba nga xam ne fu ñu toll, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fu ñu mën nuyoo, comme niñ koy waxee nii tey, amul benn baat bu ñu fiy génne wax ko su dul Yàlla delloo na ma sama ruu, ma fay ñi nga xam ne ñoo julli si man. Allahu akbar. Ndekete ni ngay demee ba Madinatu Munawwara, nekk si ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna, nga nekk ci biir jardin àjjana bi di ko nuyu, Yàlla di ko delloo ruwam. Mu ngi nii, bërëb baa ngi nii, nga nekk en face Al maqsuura. Maqsuura bi.
Macha Allah.
Allahu akbar. Nga xam ne ustuwaana yaa ngi la wër. Ustuwaana Aysa, ustuwaana Abu Zar Xafaari, ustuwaana ahlu suffa. Nga taxaw ci seen ker, mais nga nekk en face maqsuura bi. Maqsuura boobu nga xam ne muy carré boobu nga xam ne foofu la tëdd, trayam boobu nga xam ne du traayu gàcce. Du traayu gàcce de. Ngor dëgg ak yërmande ak bëgg, am jom. Xoole ki malaayika bi ñëw ne la, Yàlla nee na ndax ma rey la wala ma bàyyi la fi nga dund ba àdduna di tukki. Nga ne ko jomb naa li sama mbokki yonent yi def, ma des fi te duma ko def.
Macha Allah.
Comme ñoom ñëpp dañoo gi dem àdduna, génn àdduna, man sax naa leen gën a tuuti la, ndax 63 ans, xam nga ne wax dëgg Yàlla, man mi ko doon ñaan dama caa génn. Ah, 63 ans. Xam nga 63 ans léegi ci àdduna ji, ci jamono ji, ak ni santé développé, ak àdduna ni muy demee, 63 ans yi mun nga ne presque ay jeunes lañu.
Macha Allah.
Ndax léegi da ngay gis 63 ans boo xam ne da nga naan kii mu ngi soog a commencé dund àdduna am. Léeg-léeg nga gis ko am 80 ans, ñu ne la diw am na 80 ans, da nga naan munul nekk. Te bu njëkk ba bu nit amee 60 ans da ngay gis ne day fatigué, fatigué. Loolu yëpp nekk xéewal yi nga xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala may nañu ko ci barke kii tëdd fii. Te tey bàyyi nga indil ñu lu ama ama am solo, ndax bu ñu waxee arrahma, huwa rahmatul muhdaat. Moom Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Huwa rahmatul muhdaat. Moom mooy munqizul insaniya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lépp rek ci kaw yërmandeem ak xolam bu baax ak rafet ba nga xam ne waxuma sax moom ak boppam.
Waxuma la nit ñi sax, maa ngi lay jéggalu.
Waaw, waaw.
Mais bàyyi def ne bii ci moom naa la la amee. Kullu anbiyaa i manaalahum.
Wallahi.
Bii Moom ci moom.
moom ci moom. La Yonent yëpp.
waxuma la nit ñi de. Yonent yëpp.
Li ñu am.
Lépp lu ñu am rek ci moom lañ ko
Bàyyi seexal islaam. Parce que sama sëriñ
Seydina Iisaa lu mu rëy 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 rëy.
E kooku rek laa Waaw, waaw.
mayam ci yonent bi la. Ibrahima, donte maam yonent bi la, lu mu rëy rëy rëy.
Rëy.
Mayam ci yonent bi la Moo tax bàyyi na ko bii ci moom.
ci yonent bi.
Naa la la amee kulli anbiyaahi manaaluhum bihi siinatil xadaraat wa kir wa azima.
Macha Allah.
Kon yonent boobu moo nekk lu ñu Yàlla jox lañ xamut. Mais balaa da ngay nekk ndaw doo ko xam, bëgg a nekk mag, bëgg a julli ci yonent bi sotti. Da ngay am temps doo julli ci yonent bi, bëgg a ñàkk temps bëgg a julli ci yonent bi. Da ngay dund julli ci yonent bi bëgg a dee.
Laa yazaalu lisaanuka.
nañ Xool suñ temps bu ñu Yàlla jox ak suñ wërsëg bi ñu Yàlla jox, ñu soppandiku ci liggéeyal yonent bi ak bëgg yonent bi ak
sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Baye, ñu ñëw boo ma ko Seyda maye Si beneen fànn ba tey si yërmande Ak li nga xam ne moo di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wax nañ lii tax tey jii nii xol yi nooy, lii tax yërmande dugg si.
waaw. ci yërmande.
Est-ce que kon ñàkk julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jural nit légaa-léeg, ñàkk julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du jural légaa-léeg feebaru xol, wala mu dem sax ba jural ko yenn feebar yi, feebar yaram yi, ndax sa ruux dafa war a miin di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñàkk see julli di erreur si doomu aadama bi, jullit bi?
Nit bu yokku rek da ngaa wàññeeku. Nit loo yokku da ngaa wàññeeku. Nit sooy jàng munoo passé C2. Boo jàppee ne yaa ngi yokk, yokkoo.
Kon de maa wa xaw ma foo jëm. Moom C1 la yem rek, maa wa Cissé.
Nit saa su ne boo xëyee suba bu ngoon da ngaa war a jàngat sa bopp, ndax yow lu la Yàlla digal yaa ngi ci wala nekkoo ci. Xam nga nit bu nekkee Yàlla bu mu la bindee benn mission nga am.
Xaasibu anfusakum.
Qabla an tuxaasabu.
Wallaay.
Xam nga bu nekkee Yàlla dafa laa bind nga am benn mission, mooy pour nga yow nga jaamu ko. Yàlla ba muy indi si kaw suuf du pour ñu fo, pour ñu jaamu ko la.
Wa maa xalaqtul jinna illa liya'buduni.
jinna wal insa illa Pour ñu jaamu ko la. Jaamu gi nag dafa am ay sàrt yu ma tegal nga xam ko njëkk. Léegi yow, est-ce que jaam bi yow yaa ngi def ay yitte ngir xam suñ borom boobu mun ko jaam? Te xam googu du jaaree ku ci buntu yonent bi ba léegi tamit.
Sallallahu alayhi wa
Jaamu gi tam du wér mukk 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 lu da ngaa jaayante ak yonent bi, ndax ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
Kon fekk nga jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nag bu nekkee yow jaayante woo ak moom, bëggoo ko, wala góorgóorlu woo ba sa mbëggeel ci moom di yokk, yow da ngay góorgóorlu daal noonu sa papa siré daal noo mbir yi yokkoo, mbëggeel gi yokkoo ak nu oto yi yokkoo, waaye mbëggeelu yonent bi moom xooloo nan ngay def ba mu yokk, kon kooku yaa ngi wàññeeku.
Macha Allah.
Nit ku ne war ngaa xëy, ndax yonent bi moo ñu war a gënal suñu baay, war ñaa gënal suñu yaay, war ñaa gënal suñu doom yi, war ñaa gënal suñu soxna yi. Kon ku ne rek war ngaa def Autocritique si sa bopp. Xool ndax yow yonent bi egg na la foofu.
Fu mu la toll.
Ndax egg na la yow mu gënal la sa alal, gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la say doom ak lépp lu nga am.
Kaay ma wax la de, fi mu toll nii am na ñoo xam ne moom julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam tey kii toog di waxtaan si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala kii dugal nit ñi si xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ñoo xam ne mën nañ si àdduna ak li si biir, waaye am na ñoo xam ne mënuñu si xànc ak moroomam.
Waaw. Ñooñu est-ce que mën nañ fa
Ñaari Mali mënuñu ko si.
Sayda ngay laaj, est-ce que yow muy liggéeyal yonent bi, est-ce que nit ñi lu mën si yow ak ñi nga xamante ne dañuy nekk ci mbir àdduna, dafay gis ne dafay utee lool.
Ah, déedéet, déedéet.
Dafay gis ku am njaboot sax ba mu màgg, nga gis benn lay tuddee yonent bi, nga am 10 doom tuddee benn yonent bi benn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Koo xamante ne ci leeram moo tax ngeen am.
Am na ñu ko ko tuddewul.
Waaw, nga gis koo xamante ne day tuddee maanaam xaritu directeur am baak xaritu magistrat am baak Xaritu ku ne mu tuddee rek, mais yonent bi moom ay mbiram nga desal ko ginnaaw.
Ku ne rek.
Kon oustaz, nit ñi lu leen sonal du dara lu wan ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñàkk a bëgg
Ku ko def rek alku, ndax moom
ñàkk yërmande gi yëpp loolu rek.
Ndax moom, Cheikh Baye, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga mooy alquran. Yaa Aïcha biñ ko laajee ne ko kan mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne leen huwa quranan kaana quranan yamshi ala al ardi.
Sallallahu alayhi
Yàlla bi mu wàccee téere bi mu nekk suñu digganteeg moom, nga xam ne ma faradna fil kitaabi min shay'in, lépp bàyyiwu ko, lépp loo xam ne rek dina jagal àdduna ak luy xew démb ak li xew tey ak li mu ñu nettali yépp ci li passé, jox ñu au futur aussi, al mustaqbal, lii xew lépp ngi ci alquranul karim. Mu nekk ay baat yoo xam ne Jibril alayhi salaam moo ko doon indi di ko wàcce si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yaayam ja Umu Ayman, bi yonent bi génne àdduna, dafa jooy jooy, ñu ne ko looy jooy? Mu ne liy dagg mooy li doon jóge ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala di wàcc fii ci Madinatu Munawwara, dagg na tey ndax yonent bi dem na. Yaa Aïcha nañu moom Qur'an la doon dox ci kaw suuf, jëmmam jooju. Ah kay, Qur'an la, ndax lépp lu Qur'an yi yaxal, lépp lu Qur'an ñu bind ko, moom yonent bi yaxal na ko ci ay jëf, wala ñu jëf ko ci kanamam te terewu ko, wala mu digle ko ñu def ko. Te loolu li koy firndeel mooy hadis. Xam nga day baax ci waxtaan. Cheikh Oustaz Assane, soo waxee dara, li nga wax nga ne diine la, nga layal ko.
Te muy dëgg.
Il faut mu nekk loo xam ne mun nga ko indi. Xam nga da nga wax léegi ne nit ki moo la war a gënal, yonent bi moo la war a gënal sa lépp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga Seydina Umar dafa nekkoon ku am, ku ñeme, ku am fulla, ku am fayda, koo xam ne dafa gëmoon boppam. Li xale yi di wax gëm sa bopp, moom dafa gëmoon boppam. Bés mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: giñ naa ko ci sama waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen, comme ni ñu doon ji giñe noonu, ñépp ci àdduna yow yaa ma leen gënal ba mu des sama bopp. Ñépp, sama soxna, sama ay doom, sama lépp ci àdduna, yow yaa ma ko gënal, yow Seydina Muhammad. Waaye nag sama bopp gënaloo ma sama bopp. Yonent bi ne ko: axtaata yaa Umar, juum nga. Man balaa kenn nekk vrai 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 jullit, maa lay gën a sa ndey, maa lay gën a sa baay, maa lay gënal même sa bopp. Parce que gënal sa bopp moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy tax nga yegg. Mais fekk yaa ngi am dara loo xam ne yaa ngi koy ñeeblu ci sa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dem rek ci tarfatul lisaan, ci catu làmmiñ. Bu ñu tuddee yonent bi tey, ñëpp jóg, ñu naa ana ko bëgg yonent bi, jóg leen jaayoo, jóg leen jaayu, ñu jóg taxaw ko. Te yow bi nga jógee di jaayu, sa melokaan du lenn melokaanu li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane nekkoo ci. Yow sa melokaan, yow mi ne yaay sopp na bi, xam naa bëri naa ay sopp na bi, am naa ci HLM Grand Yoff, sopp na bi Ndangaan, soppe Rasulullah, sama yaay fàttaay jiite ko, maa ngi koy nuyu de passage. Ñooñu sopp yonent bi la. Mais boo nee damaa sopp yonent bi, ku la ne jàkk na gis ci yow màndarga li yonent bi santaane. Boo nee damaa sopp yonent bi, bëgg ko ci sama xol, te yow Li nekk ci sa catu sa kaw bopp ba ci suuf, lépp lu yonent bi tere la.
Sallallahu alayhi wa
Boo nee da ngaa bëgg yonent bi, naxoo sa bopp, naxoo yàlla. Waxuma sa bopp, naxoo yàlla, naxoo yonent bi.
Sallallahu Macha Allah.
Waaye sa bopp nga nax. Tudde sa doom yonent bi, ne yonent bi ma gënal ñëpp, di tàntal yonent bi, di ko teralal, te yow lépp loo sol ci kaw ba ci suuf li yonent bi tere la.
Sallallahu
Lépp looy jëflante li yonent bi tere la. Lépp li ngay def ci bés boobu sax nga wax ne ci ngay teral yonent bi wala ci nga tàntal yonent bi, lu xaram ngay sol, sa melokaan lu xaram la, liñ lay waxal lu xaram la, ba pare nga tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo moytuwulee, malaayika yi nga xam ne ay sayaaxiina lañu, ay touriste lañu ñoo xam ne yàlla ñoo leen yónni ñuy wër, bu ñu ñëwee ba ci foofu tànt boobu nga ne moom nga tàntal yonent bi, ah, dinañ ne nii de ubbi seen carnet di xool, ndax dana inna lillahi malaikatun sayaahin fil ardi yuballighuni min ummati assalaam. Malaayika yooyu di wër ñëw ba egsi fekk la yaay booy nga greffage ba ca ndigg la, pose sa ongle ba mu mat 50 centimètres, dóor say xef ba mu nekk genn wàllu mètre, nga sol loo xam ne sa yaram mi nga xam ne almaratu kullaha awra, lépp nekkoon na awra, nga waroon koo nëbb.
Jàpp doo
Ngeen ñëw nag di def nag di waxante ci seen biir loo xam ne lépp lislaam da koo bañ. Boo nee yaa ngi defal yonent bi, wala yaa ngi tàntal yonent bi, wala yow dangaa bëgg yonent bi, wala yaa ngi julli si yonent bi, malaayika yooyu yow mën ngaa nax nit ñi, waaye yow munoo nax malaayika yi, munoo wax ya, munoo nax itam yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te asan loolu nag suñu réew mii moo tax ñu ne inna salata tanha anil fahshaai wal munkar.
Munkar wallahi.
Salaa mooy lan? Du'a. Salaa mooy lan? Taxaw julli. Bu fekkee ne day tere lu bon, ñaata jàkka ñoo nekk Sénégal? Amul benn dëkk bu ñu ëpp ay jàkka. Ñaata ngay dégg nodd? Te lépp li gën a bon ci àdduna suñ koy seet léegi dañ koy gis fii ci biir réew mi. Hayya ala salaati. Léegi xale, benn xale démb dafa wax lu am solo, mu ne man day xawma ci diina lu bëri, waaye suñu paa yi, nee na paa yi nga xam ne keroog bi ñu takkee xale bi ci poto bi di ko dóor ba mu dee, am na paa yu romb ne ñu ngi si jàkka ji di julli, waa ji di yuuxu ba dee, te ñoom fi ñu ko reyee ak fi nekk si jàkka ji benn la. Mu ne ndax ñooñu seen julli googu julli la? Dafa moom sax kii yu ko ci l'islam, mais ci xalaatam rek la ko waxee. Mais booy seet itam, waa jàkka jooju am nañu responsabilité ci deewu nit kooku, parce que ñoom bu fekkee mer nañu bay def jëf ju ñaaw jooju.
Ba léegi julli ci yonent bi lay ñëwaat rek.
Waaw.
Est-ce que julli yi dem jàkka yeeg ñëw, sarax yeeg yooyu ñu ngi koy nangu?
Waaw, mais xam nga baay, bala ngaa julli si yonent bi, da ngay xam nooy jullee ci sa borom.
Sallallahu
Da ngay nekk jullit ba pare.
Da ngay nekk jullit.
Bala ngaa julli ci yonent bi, Asan, da ngay xam faratay njàpp, da ngay xam faratay julli, da ngay xam booy liqaam looy wax, da ngay xam fatiha bii ngay jàng lan mooy fatiha.
Lu yàqu
Bala ngaa julli si yonent bi, da ngay xam ruku bii ngay ruku li ngay wax lan la.
Xam farata julli yi.
Bala ngaa julli si yonent bi, da ngay xam sujud bi, salaat, ndax baynal muslimi wal kaafiri tarku salaa.
Ak luy jullit.
Waaw, ak lan mooy julli, il faut que nga xam bala nga julli ci yonent bi. Da ngay nekk jullit, te nekk jullit, première condition bi baada kalimatu shahadatayni mooy nga julli. Man aqaamaha Wa man ahmalaha hadama diin saasa.
faqad aqaama diin. faqad Macha Allah.
Ba pare xam nooy taggee yàlla.
Waaw, mu ngi noonu, loolu da si am solo. Foofu laa bëggoon sax ñëw si bàyyi. Jërëjëf Seyda si yaatal bi. Wax fa dëgg yàlla am na solo, delloo sewaat nga ku si nekk li nga xamante ne moom moo la war sa diggante ak sa borom. Ndax jullit, comme niñ koy waxee, balaa ngaa doon dara, bokk benn tariqa, da ngay doon jullit ba noppi. Balaa ngay xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay doon jullit ba pare. Te boo doonul jullit sax du bokkuloo si ñi ñuy wax julli leen si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ayyuhal lazina amanu la yàlla wax, sallu alayhi wa sallimu tasliman. Daairatul iman boobu nag boo si duggee, il faut nga xam charte yi, règlement intérieur yi, naka la ak nan la, luñ fi bëgg, luñ fiy bañ, luñ fiy aaye, yooyu yëpp jullit bi daf ko war a xam ba noppi. Ndax itam diine ji boo si duggee da ngay fexe ba, wala nga bokk si, da ngay fexe ba xam lan moom mooy Qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni.
Faarifuuni.
Xam leen ma balaa ngeen ma laa jaamu. Maanaam xam leen sama diine ji lan la laaj, lan lay tere.
fa aynama tawallu fa
Léegi bàyyi ñu ñuy wax ne daanaka waxtu wi jeex na. Ñu bëggoon nga ñëw si li nga xamante ni xëy na jàpp nga ne nit ki buñ ko defee Danañu am li nga xam ne moo di tawfiq fii, waaye itam fu ñu jëm ëllëg dañ si am li nga xamante ne moom moo di tamit tawfiq. Bismillah.
Nañ jël ñaari salaatu ala nabi rek, baax na.
Ban ak ban?
Allahumma salli ala saahibil hujjati.
Allahumma salli ala saahibil
hujjati. Képp ko am aajo, julli ci yonent bi.
Sallallahu
Te loolu julli ci yonent bi la.
Waa léegi koo xam ne moom jullit la, mais moom am na problème sax pour julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku ban ñaan la war a mën a def pour yàlla jubal ko?
Kooku Xam nga nit mooy tàggat boppam.
Ndax gars yi fi mu nekk nii, xale yi surtout, Seyda, nga baal ma. Maa ngi fay wax keroog waxu yi ñuy def noonu, di jouer di am xaalis sax nangam, jeu de hasard.
Waaw waaw waaw.
Mais au delà léegi Seyda, da ngay dugg si kër fekk fa ay mag yoo xamante ni waroon nañu yor seen wala seen kurus, mais ña ngay play, ñu ngi def yu kenn xamul te di perte temps.
Ak match yi. Xam nga loolu fu mu njëkkee, oustaz?
Ma defe ne loolu joué xale la.
Lan mooy jouer? Léegi mag ñee koy jënd di ko def, xale yan xale yi ñu ngi fële di jouer jeu de hasard, mag ñi ñooy play.
Léegi sax nee naa xale yi.
Bismillah.
Oustaz, ban feebar mooy gën a rey nit ñi?
Mooy ban?
Du crise cardiaque?
Waaw, bëri.
Waaw, bëri na de.
Déet, moo gën a rey nit ñi.
Waaw.
À part Covid bu ñu doon wax fan yii ci ginnaaw na ñëwoon na di rey.
Waaw.
Crise cardiaque mooy gën a rey ay doomu aadama. Est-ce que nit ñi, crise cardiaque bi nga xamante ne mu ngi dal nit ñi te kenn xamul lu ko indi.
Waaw.
Président yi moo di rey. Président bu ànd ak ay docteur am fu mu jëm, ci biir néegam, buy voyage, ci biir otoom, te ñoom ci boppam crise cardiaque moo di rey.
Te mënuñu si dara.
Maa te mënuñ ci dara. Tey boo takk woon ci Google wala feneen ak feneen, nga xool ñaata nit la crise cardiaque rey ci ay nit borom barke ñoo xam ne du problème hôpital lañ am, du problème docteur lañ am, du problème lu ñu jëndee garab lañ am, mais dañuy tëdd seen néeg, bàyyi seen garde corps ci biti, bàyyi seen i booy ci biti, bàyyi seen i docteur ci biti, ba ñuy tëdd xool nañ leen, buñ tëddee balay 4 heures du matin jom ñu noppalu.
Fa iza jaa ajaluha.
La yastaxiruuna.
Gis nga nit ñi seen xol yi Salaatu ala nabi rek moo ko mën a raxas, moo ko mën a fóot ba mu set, moo la mën a orienté ci li lay dimbale faqat, amul leneen.
Saa wala yastaqdimuun.
Nga léegi joxe nga sallallahu Ala
Sallallahu.
Saahibul hujjati.
ala Saaxibil ala saaxibil Hujjati, waaw.
Hujjati. Ak allahumma salli ala saahibil mujizaati.
Ala saaxibil mu'jizaat.
Boobu tamit dana la dimbale si sa wàllu côté soo bëggee ay karaama yu jógee ci suñu borom di ñëw ci yow.
Ay xéewal daal.
Ay xéewal.
Am na solo.
Bëri na ay salaatu yi nga xamante ne bu ñu amoon temps mën nañ ko waxtaanee. Mais dafa am loo xamante ne oustaz tamit ba léegi dañ ko desal ginnaaw ci wàllu alquran ak sunna ak yërmaande bu yàlla di wàcc si nit. Xam nga ba léegi musiba ak balaa lan la? Ay nattu yàlla wàcce si nit rek. Pour yàlla xool la ay bëtu yërmandeem, il faut nga julli ci yonent bi.
Covid bi de xaw naa yóbbu nit ñi.
Gis nga boo doon julli ci yonent bi, gis nga boo doon julli ci yonent bi, yàlla du la xoolee bëtu yërmande, ndax malaayka yi ci kaw suuf ak malaayka yi ci kaw asmaan yépp, ñoom ñu ngi xaar kuy julli ci yonent bi pour ñu ñëw julli ci yow.
Biiroo ko.
Mooy lii Seyda wax léegi. Malaayikatun sayyaaxun alal ard.
Léegi nag bu nekkee ñun suñ doom yi Bu nekkee yaruñ leen ci Yóbbu.
Loolu rek mooy seen mission. Taataan rek yóbbu.
Bu nekkee nag yaruñ leen ci loolu ba nga xam ko. Oustaz, naka ngay sëyee am barke sëy? Sëy bi naka ngay fexe ba sëy bi am jàmm? Sëy bi du am jàmm parce que yow jàpp nga ne make-up bi mooy defar sëy bi ak dafay jigéen yooyu.
Waaye
Te yooyu kese, yooyu kese.
Bàyyi, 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 xam nga
Maanaam boo bëggee bay rek sa jëkkër bu la xoolee rek.
Suñu njaboot gi.
Waaw.
Il faut que ñu xam ne julli dafa am ay charte. Temps bi jeex na sax. Charte yooyu dafa am loo xam ne dafa xewi woon Sénégal, ñu xewalaat ko. Ñaar jàpp naa ko ci. Muy sol lu gàtt ak émail.
Ak waxu ñaaw.
Ak wax yu ñaaw.
Gis nga yaroo.
Gis nga demoon nañu ba Sénégal, doo gis mag mu émail, mais fudd na ngi fi. Mais mag mu am 60 ans, 70 ans, foo ko fekk mu nga émail. Te mag moomu amatul ngànt. Na yéene xale yi sax am nañu layu damaa am ngànt, julliwu ma moo tax ma émayu. Bu may julli dama koy fomp. Mais ñun ñii, ñun maam yu yàgg yii nga xam ne ca ménopause daawaati jéeg la ñu bokk, amatuñu ngànt.
Oustaz, moom la Seexul Xadim lu ma may lu
moo tax émail baaxul. Émail itam nañ ko tere.
Déet, émail yeeg yi ay make-up Make-up bi nag.
Sol lu gàtt xewi woon na fi. Mais sol lu gàtt dañ ko xewalaat.
Dañ koo xewalaat.
Te dafa xewwi. Dafa xewwi woon na fi ba xale yi fàtte ko, mais dañ koo indiwaat.
Macha Allah.
Dafa am ay musiba yoo xam ne nag mënul nekk ci dëkk bi ñuy am jàmm.
Déedéet.
Nañu Mooy rek mooy nañu tuub.
Mooy li mu wax rek.
Bàyyi ku dee sa àdduna tukki na. Jarul wax suba la àdduna di tukki wala ginnaaw suba. Ku dee rek sa àdduna tukki na. Te àllaaxira yàgg na, tëraay ba yàgg na. Kon nag nañ leen dellu ci yàlla ñu tuub.
Balaa moo rëcc. Wa tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Nañu tuub tawbatan nasuha, mooy tuub bu sell. Ñu dellu ci suñu borom subhanahu wa taala. Ñu xool tere yi ñu bàyyi ko. Ñu góor góorlu. Surutu tawba nag, sàttu tuub mooy rëccu. An laa yauda ila zanbin fi ma baqiya min umrika. Mooy nga bàyyi la nga doon def, nga gaawantu tuub. Ndax kenn xamul suba. Ñun ñoo ngi nii àjjuma tey jii. Ndax beneen àjjuma bee di ñëw fu mu ñuy
Boo julee ci Yonent bi, Yàlla jégal say bàkkaar.
Waaw, dinañu jégal suñu bàkkaar, d'accord, man d'accord naa ci loolu à 100%. Ndax man mii ngay gis, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xarit. Ndax bëgg naa ko bëgg boo xam ne, wax dëgg Yàlla, man xam naa ne sama xarit la. Te man xam naa ne dama koy wax ñi may àndal Màkka ak umra, ñu ngi waaj sax umra koor gi, umra, pardon, gàmmu gi ak gàmmuwaat gi. Képp koo xam ne bëgg ngaa umra ji, jegeel Tourel Travel. Waaw, bu ma paree rek ma jaar commercial. Tourel Travel a ngi wàcc ak ñoom Capio, Aïcha Jamank. Mais tamit Adja Mam Awa Si, borom Arahma, borom yërmande, tey ci yow lañ doon waxtaan. Macha Allahu taala, borom xolu or boobu nga xam ne yaru lool, yiw lool, Mam Awa Si, chéri la Alaaji Serigne Diop, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Xam naa ne Assane, li ñu cërala woon yow bàyyi ñu dañ la namoon. Waa sa programme bi foo ci toll nag?
Programme bi xanaa comme xew-xew yi wàññeeku na.
Waaw.
Ko jàppaat insha Allah.
Comme léegi Covid bi dem na kay, nañu delluwaat nag fa.
Comme xew-xew yi wàññeeku na moom, insha Allah.
Macha Allahu taala.
Looy tàggoo?
Xanaa kay di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek.
Waaw.
Di wax oustaz, mag ñu baax ñi fi nekkoon, lenn rek la ñu amee pouvoir bi ñu am mooy bëgg yonent bi di ko liggéeyal. Ndax Baye Niass mu ngi naan bi waxti wa saxaati saraftu li zikri salaatan wa mathan minu xas jëlem. Muy wax rek ne moom lu mu am yëpp mu ngi ko amee ci bëgg yonent bi, jël time ak waxtu yëpp jox ko ko. Xanaa rek di wax oustaz, dafa am loo xamante ne chaque at dañ koy faral di def ci weer bi bu jub jubsee. Ndax oustaz, xam nga dafa am jullit ñoo xamante ne mënuñ téye njàpp ndax biir bu am ngelaw.
Dëgg la.
Am jullit ñoo xamante ne mënuñ julli ndax tànk yu am jafe-jafe. Am jullit ñoo xamante ne mënuñ jàpp, mënuñ yegg ci njàpp ndax dañuy tuur ndox, lu ñuy wax prostate. Képp ko am 60 ans, pour wan na la Alxuraan ak yonent bi dafa am njëriñ.
Sallallahu alayhi wa
Maanaam dañ lay wax ne ak ku mun a doon, boo ñëwee dañ lay jox garab yi, may la ko gratuitement pour nga mun a jaamu Yàlla.
Macha Allah.
Ah, yow garab yooyu am nga ko yi nga xam ne da nga koy
De loolu alxuraan passé na loolu.
Waaw, dëgg la.
Te xam nga lu tax, xam nga lu tax loolu nekk mission bi, oustaz?
Xale yi amul jëkkër de nee nañu.
Oustaz, léegi Oustaz, xam nga oustaz, da ngay gis tey jullit boo xamante ne bu feebaree mu ngi xalaat médecin bi.
nee nañu loolu loo ci xam?
Ñun ñëpp dañu xalaat médecin yi. Mais du xalaat jàngalekatu alxuraan, du xalaat nitu daara yi. Parce que jàpp ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifa wa rahmatun lil muminin bu Yàlla wax, ñoom gëmuñ ko parce que gisuñ ci ay preuve.
Ñi ko gëm.
Ñun bokk nañ ci ñi nga xamante ne maanaam ñi mag naa wax, mag bu mën a doon, nga am 60 ans, nga am jafe-jafe tànk muy métti, moo xam dañ naan la arthrose ak lu mën a doon, ak ñu am prostate nga xam ne dañ koy opéré seen kattan far fa jóge, ak ñi nga xamante ne seen biir dañuy am ngelaw, waruñu mën a téye njàpp. Fii sax ku fi am ay mbokk yu mu dal, wala ñu am AVC, wala ñu am problème yu yuur, bañ ne ñii dañuy maanaam waxuma la ci wàllu dof, mais feebaru dafa am ay kayu yoo xam nekk ci yuur ak ci Poitrine, maanaam ci xol bi nga xamante ne dafay indi crise cardiaque.
poitrine.
Yooyu kum dal, pour nga mun a gëm na day wér, weer bi à partir d'aujourd'hui muy le 27 ba le 27 bii di ñëwaat, gratuitement laa koy def. Ku fa ñëw bul nag déranger, ndax ñun dañuy liggéey, ñun xam nga ay entrepreneur
Bind ana sa secrétaire, ne ko mu bind ma.
Bàyyi laay dina la bind, xam nga.
Bindal Seyda Fall bind.
Bàyyi laay da nga koy bind, xam nga.
Bindal ma itam ku tudd
Waa nag dafa am lu ma bëgg leeral, comme ñun amuñ jot tamit, dañaa nekk ci ay liggéey, ndax ay entrepreneur la ñuy liggéey.
Waaw.
Diggante 3 heures ba 5 heures rek lay may nit ñi.
3 heures ba 5 heures, foo koy defee?
5 heures lañ may nit ñi kër ga.
Numéro téléphone bi joxe ko gaaw.
Waaw, mooy xam naa ne fii dina leen ko jox après, Oustaz Assane dina leen jox après.
Oustaz, déedéet, damaa bëgg nga jox ko.
Mais problème yi xam nga dafa am
ndax Oustaz Assane da nga koy woo, Marème ne la dafay nelaw.
Waaw.
Soxna Marème, première dame, ne la day nelaw.
Oustaz nag loolu bëggoon, Oustaz, loolu moom bëgg naa nga waxtaan ci nit ñi.
Baax na, incha Allah.
Waaw, numéro baa ngi nii sax. Ah, taalibe Cheikh Mamour bi daal jàmbaar la.
Baax na, baax na, bàyyi nga. tàggoo rek.
Waaw, ñu tàggatoo.
Incha Allah.
Comme Seyda.
Waaye bala ñoo tàggatoo, nee la taalibe Baye Cheikh Baye Essa bi mu may ma tuuti rek. Mooy dafa am keroog bërki démb lu am solo lu ñu def, mooy ñooñu nga xam ne ñoo doon suul inconnu yi.
Ay.
Ñi nga mooy niiw yi 58 niiw yoo xam ne kenn xamu leen fii ci Sénégal.
Mooy ñi nga xam ne xamuñu seen ay mbokk.
58 nit yu war a dee fii ci Sénégal, kenn xamu leen. Loolu problème la. Incha Allah, comme tey xat na, incha Allah ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, mais dinañ leen invité fii. Seen numéro téléphone yooyu ñu joxe, ñu am nag ay jafeñ-jafeñ ci noonu ñuy waajale ñooñu. Léeg-léeg dañu am problème ak oto yoo xam ne ñoo leen di yóbbu, ñu tàllal loxo Pour nit ñi jàppale leen. Loolu nag tey dama ko bëggoon a dugal ci waxtaan bi, ci jafe-jafe ñi am ci àdduna bi rek.
Loolu nag moom dafa laaj ay émission yu bëri ngeen toog waxtaan ci nit ñi.
Waaw, loolu moom moo taxoon rek Waaw, dama koy cof rek.
dama ci numéro bi tamit.
Mais incha Allahu taala, prochaine ajuma bu ñu fi fekkee ak jàmm ak salaam, dinañ ci gën a waxtaan. Di wax itam yaa Soda Diop daay daaraam jooju, le 3 la ñuy def seen tari alquran fii ci CICES. Mun na am sa vendredi bii ñëw. Adja Soda, bu la sa jot mayee, bëgg nañu nga ñëw indi kenn ñenn ci jànkatu alquran yi. Invité nañ la daal. Léegi nag man loolu moo ci doon sama devoir. Yow yaay xool nooy jokkoo ak ñun wala ku ko dégg waxal ñu ko. Ñuy nuyu Alaaji Fàllu Guèye, sa chéri, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér-gi-yaram. Kon Oustaz Assane, ñu jox la nga tàggatoo.
Waaw.
Waaw.
Rapidement lay doon rek, du yàgg incha Allah. Gërëm la bu baax, gërëm Baye Ciss ni El Hadji Baye Cissé, Cheikh Baye Cissé moom. Boo ko ooyee
Waaw, Baye Ciss bële nag moom bi nekk Kaolack.
Kii
Man kii laa xam, mais man moom rek laa koy woowee. Moom itamit ñu ngi koy nuyu de passage.
Macha Allah.
Ak maître Nafissatou Diop.
Moom numéro am 77 la. 884 48 18. 77.
Nga ne lan? 77.
884.
884.
48.
48.
18.
18.
Ku ko woo rek incha Allah, comme ni nga ko waxee, ngeen jekkoo jokkoo, Yàlla na Yàlla yéwénal lépp si barke
Neel kii mu dugalal ma ki ma habillé, Sabina.
Waaw, Sabina shop xaw ma.
Waaw, ndax bu dul loolu dañuy nangu yére yi ñu ma jox.
Préparal ko ko. Jeex na.
Waaw.
Dem jaalewaat rek ku ñu wax commissaire Assane Seck ak sëram bu nekk Amérique, Adja Diarra Seck, ak ñoom Penda, seen yaay bu décédé tudd Ndeye Mareetu Cissé, dëkk fële sa Ndar. Génn àdduna. Ndey Adja Ndeye Mareetu Cissé yaay la si commissaire Assane Seck ak Adja Diarra Seck di maam si Penda Seck. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaal, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Ak le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, ki ñu ko tuddee dafa gaañu. Abdoulaye Diouf bu nekkoon port autonome de Dakar, waaw. Moom lañ tuddee ministre Abdoulaye Diouf Sarr, moom lañ mooy turandoowam. Moom itam dafa génn àdduna. Ñu koy jaal bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xaare ko àjjana si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin Seck.
Tonton Amadou Gueye, ñoom su ñu nga ba Istanbul. Ñu ngi ñuy seetaan ni en direct ak ñoom Assane Diop.
Aïssatou Actuellement mu ngi Istanbul.
Mu ngi Istanbul.
Nee na Fatou Fall ak Aminta Fall ñii ay njaatigéem.
Waaw.
Mu ngi ñuy nuyu di ñu ziar, mu ngi Istanbul, ñu ngi leen di nuyu bu baax waa Istanbul yooyu.
Mu ngi noonu.
Fatou Fall ak Aminta Fall, borom supp yooyu nga xam ne bu may dem Chine ñoo may suppal lu ma yóbbuwaale Chine ba bu may dellu see.
Amadou Gueye, ñoom cooy lañ ko gën a xamee. Boo waxee cooy rek ñoom dinañ ko xam. Ak ñoom Youssou Diagne, ñoom Assane Diop, El Hadji Cissé di jaayu Birane, moom itam.
Macha Allah. Ah, Alaaji Cissé ne ko maa ngi koy nuyu de, namm naa ko de.
Ñaanal ko Yàlla.
Waaw, namm naa ko lool Cissé Birane.
Macha Allah. La ñuy jeexale maître Ñaaña notaire ak Adja
Waaw, léegi nag xam nga lu may laajte.
Sama yaay. Ñoom ñëpp ziar leen.
Man Baye Assane mii sama doom la. Man ñaaña, man maay njëkkee ñaaña Sekk, man maay gorom, ndax man maay taawu Yakumba Waali bàcc say borom këram, man maay grande sœuram, te damaa jékki-jékki rek.
Déedéet, ba Seyda, yow da nga fàtte.
Ah.
Yow yaa da nga fàtte, yaa boo doon kër Adja Kumba Waali. Yow tamit Seyda da nga dem troisième âge.
Waaye Man Baye Assane mii ak ñaaña.
Moom sama
léegi daal Anta Seye ñoom Anta Seye ngi may dégg.
Moom daal xam naa ñaareel moom
Moom sama yaay la, Adja Ñaaña sama yaay la. Ak Ayta Seen Laay bu Seyna bu sëñ bu Seeni Thiaw Laay bu sët Seyna Issa ak sëram aji seen di yaay si Haj Mansour Ndaw, aji seen Laay Maxtaar, ñu ngi koy nuyu Seyda. Man dama ne réew mi daal Bàyyi yow laay jël seede.
Assane, ñaaña sama goro la, ñaaña sama jabar la.
Réew mi ku ma fi tudd rek, Seyda mii moo jàpp sa loxoom yóbbu ma ba foofu. Waaye gërëm bu baax.
Moom suñu yaay ju baax la.
Jeex na, waa Tourel Travel comme ni mu ko waxee.
Ah, première dame.
Waaj umra.
Première dame, ñu ngi waaj premier suñu Première dame Adja Marème.
waaj umra bi. Gàmmu bi.
Sama première dame boobu nga xam ne Macha Allahu taala tax na nammuma dara.
ñoom ñëpp. Ñaanal ko Yàlla ak borom këram.
Waaw, Yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak yaayam Adja Ndey Ja.
Moom borom këram.
Yaayam itam yaay ju baax la.
Waaw, moom suñu maam la. Suñu yaay Damay jékki-jékki rek mu woo ma.
Yaay ju baax la, yaa Ndey Ja. Wallaay ndeysaan.
Assane, dama laa gëj a dégg.
Wallaahi, wallaahi.
Ana sa jigéen? Ma ne ko ñëpp a ngi fi.
Ak maam Kumba Ndaw.
Waaw, moom madame Fall.
Waa Touré bu ñu waxee maam Awa Si, il faut ñu teg ci maam Kumba Ndaw.
Waa Tourel, macha Allah.
Waaw, ñooñu ñooy waa waa régie ak Fifi nag.
Ak waa régie, ñoom tam ñu ngi laaj seen nuyoo.
Fifi sama xarit bi nga xam ne man maa war a nekk gorom temps yi rek incha Allahu taala.
Xanaa di jaale sama benn xarit boo xam ne muqaddama Baay la woon bu ku baax. Suba lañ koy ñaanal, di ci oo taalibe Baay yëpp, muqaddam yëpp, doomi Baay ñi si muy Seex Kab bu baaxum nekkoon Seex Kab bu baaxum gaañu woon daaw ci heure bi mu def at.
Waaw, ah waaw.
Waaw, ñu war ko ñaanal suba. Ñu ngi ci Ñu ngi ciy ñaanal.
Dañ koy atal. Ñaanu atal bi.
Waaw, ñu ngi ci oo mbokk taalibe yëpp suba incha Allah. Bu ñu oowee Mouhamed rek wala ñu oote ci numéro sëriñ bi ma yoroon rek, yaakaar naa dañ leen orienté fu mu nekkoon. Di jaale aussi màgget suñu benn wëlëre bu gaañu Ndofane, di jaale ay mbokkam waa Ndofane ak ñëpp, di balu ak ñëpp, di leen baal ak.
Waaye nag Baye, ñu ngi lay ñaanal suñu ministre bi, Adja Ndeye Saly Diop.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci fin de mandat ci yu bëri. Yàlla na ko fi Yàlla delloo si waat, Yàlla na ko fi Yàlla indiwaat mu bokkaat ci liste bi. Mais ñuy wax Sénégal, di wax àdduna bi yëpp ne Ndeye Saly Diop, ministère bi bi mu ko yoree ba tey, ñun ñooñu daara yi day ñun bàyyi nañu xel. Moo tax nag ñu ngi koy sàkkul ñaan, di ko wax ne ko macha Allahu taala, ku jiitu nag ñu am luñ la wax, waaye Diop, macha Allahu taala, yàlla na la Yàlla taxawu, jàppale la ci sa ministère bi, jàppale ñi nga àndal ñëpp, ndax ñoom ñëpp macha Allahu taala jàmbaar lañu. Di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Sénégal yàlla na fi Yàlla indi jàmm. Di ñaanal képp ku nekk ci jafeñ-jafeñ, yàlla na ko Yàlla teggi. Nawet bi yàlla nañ ko muurloo li nga xam ne moo fi sax, yàlla na ñor ak jàmm. May nuyu sama mbokk yëpp, rawatina ñoom Adja Fatkan, wax dëgg Yàlla, ak ñoom Naaba Ñang. Dégg naa da ngay ganale Naaba, moo tax taloo ma temps yi, ak Fat Kayre ak Marème Lo, sama Ayda Mbaye, sama Amazone yooyu nga xam ne fu ñu toll rek ñu ngi nekk ak man di jàppale ak man ci diine l'islam. Di wax nag ne maa ngi waaj nag tournée bu mag nag waa Europe, ñu ngi waaj Vieux Diouf, maa ngi waaj dem France. Te bu ma demee France damay egg ba Norvège, jóge fa dem Italie. Ñoom ki ne sëy, ñoom Awa Ba, ñoom Umu Salaam, Adja Ndey Caam, njabootam googu, ñoom Ami Ndiaye, falaa jëm. Te bii yoon nag du ma ànd ak Oustaz Pape Hann, mais sama doom ji laa fas yéene ànd, muy Oustaz Assane. Yàlla na ko Yàlla mottali. Waaw, madame soxna Marème Seck, sa doomu baay ca Lyon, nee na mu ngi lay xaar. Binta Mama moom mooy suñu njaatige foofu, madame Gadio. Binta Mama, Binta Mama, kon nuyoo baa ngi noonu.
Baax na kon vieux.
Waaw.
Ziaral ñu waa régie, ñoom maawa, ñoom ñëpp fa tabarakallahu. Baye Cissé mu ngi nii toog moom itam, képp koo xamante ni bëgg nga mu defal la istixaar rek, 77 884 48 18, boo ko si woowee rek incha Allah Seyda moom dina ñëw.
Borom 120 ans yi.
Seyda Youssou Ndour moom fi la ñuy fekk rek dañuy jóg leen. Madame Ba fàtte nga ko.
Waaw.
Ak madame Dia mu Ndiaye. Kon mu ngi noonu mbokk yi.
Tey sama xarit yete wi laan da nga koo fàtte ak ma ba. Kon nag maa ngi wax waa Sénégal yëpp ne tey madame Ba du mu yóbboon sama caabi bureau, waaye tey delloo seen na ma caabi bureau bi. Kon nag baal naa ko, sama xarit la, bu ci kenn dugg, ndax waa régie dañoo ak ñoom Assane ñi ñëpp a kontaan. Te madame Ba nag di Umu Njaay, sama xol la. Ah, jeex na, mu ngo maa ngi waaj nag, maa ngi waaj.
Man duma maa ngi toog mu faaj.
Waaw, maa ngi nuyu monsieur le maire Fat Ndaw ñoom, mais di nuyu tamit waa Sokone yëpp, ñoom soppe Rasulullah, ñoom Khady Sarr ak sama càmmeñ ñi fa nekk ak sama turandoo. Waaw, waa Kaymoor, ah, mu waa Kaolack.
waa Kaolack ak Cité Soprim koñ tamit boo fa dëkkee nekk ak nit oto yi di gaari si buntu kër yee.
Wallaay ndeysaan.
Guddi gi ñu ngi balu ak waa
Wallaay, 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 wallaay.
En tout cas daal fi ñuy jeexal rek mooy umra bi nga doon.
Wallaay, wallaay, waaw.
Bu gàmm bi nañ ko waaj ak sa Touré.
Waa Touré Travel daal, ku bëgg a dem umra ji, jokkool ak man. Dama lay yóbbu nga gàmmoo ji Makka ak Medina, gàmmuwaat ma yóbbu la ci Abul Abbas Ahmad Tijani. Waaw, macha Allah. Waaw, waa kër gi yëpp ñu ñaan bàyyi ñaanal nag madame la ministre Adja Ndeye Saly. Waaw.
Yàlla fajal aajo yi.
Amin, amin. Ñaanalal Youssou Ndour nag ak Birane. Ñu ñaanal Buuba sama xarit.
Moom yaakaar naa royukaay la si ñëpp.
Ñaanal buuba sama xarit, macha Allah.
Kon bismillah, fatiha, salaatul fatiha.
Fatiha ñett saar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin. Allahumma salli ala sayyidina.
Amin ya rabbal alamina, amin ya rabbal alamina, amin, amin, amin ya rabbal alamin.
الشيطان الرجيم.